Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen balaax te di leen balaax, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu jàmm. Ñun ñëpp ñu ànd ñaan jàmm ci réew mi ak fépp fu jullit mën a nekk ci kaw suuf. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xam ne ni naal na ko te naalal ko lislaam ak réew mi, mu yeggali ko, am ci ndam te ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal njabootu Xaadimu Rasuul gépp, di ñaanal kilifa diine yépp, di ñaanal jullit yépp, di ñaan Yàlla sunu boroom may ñu nawet bu nangu te barkeel. Di ñaanal ñi nga xam ne dañoo tawat te nekk hôpital, sunu boroom wéral leen ba nu mën a delluwaat ci seen kër ak seeni njaboot. Waaye di ñaanal it ñi nga xam ne dañoo am diggante ak yoon, nekk ci bërëb yi ñu leen di téye, sunu boroom dimbale leen ba ñu delluwaat ci seeni njaboot. Di nuyu nag mboolem mbokk yi nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ànd ak rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam, Daaru Alimul Xabir. Di santit mboolem kilifa yi nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ñaan, waaye ñu ngi soññe ci taxawaay bi ci dëkk bi, ci yoon wi. Di sant mboolem mbokk auditeurs yépp nag ci seen yitte ak seen safo ci rajo Université Cheikh Ahmad Bamba, waaye it ci ñaan yi nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi koy ñaanal Sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni mu ngi koy liggéeyal réew mi, di ko liggéeyal lislaam, ci taxaw gi nga xam ne mu ngi koy taxaw ndaw ñi waxtu wu nekk. Ñaan yi nga xam ne bokk yaa ngi koy ñaanal waxtu wu jot rek ngir yéene ji nga xam ne am na ko ci ndaw ñi, mu yeggale ko, am ci ndam te ñu ànd ko ak moom. Ndaw ñi kat ñooy ëllëg. Barab bu nit nekk ak fu mu mën a féetee, barabu ndaw yi ñi lay doon bu ëllëgee, ñoom ñoo fay toog. Kon ñooñu jàpp naa ne waxtu wu nekk dafa am programme yoo xam ne daf leen di war a taxawu, dafa am bërëb yoo xam ne nii dañ leen fay war a taxawoo, dafa war a am tàggat yoo xam ne nii dañ leen koy war a tàggat. Sëñ Mamoor nag ci loolu lay xëy, ci lay gont. Moo tax mbooleem mbokk yi nga xam ne nii dañuy woote ci rajo bi di ko ñaanal, ñi moom dañuy daje ak yow di yóbbante ay kàddu, bëri na lool, macha Allah. Yal na Yàlla yeggali yéene yooyu, yal na Yàlla yeggali naal yooyu, ndax lu mu ci naal rek bàyyi xel ndono li la, ndax Sëriñ Tuubaa moom yitteem yépp taxawu doomu aadama rek la. Mbooleem loo xam ne nii daf ci daan yëngu ngir gindi ñu képp la. Loolu moo waral li mu daj yépp mu daj ko, waaye jar na ko, ndax sunu borom la doon jaayanteel, te sunu borom moom mooy ki mat a jaayanteel, ndax mooy borom lépp ak fépp. Sunu borom rek la doyloo woon, mooy ki nga xam ne moo mat a doyloo. Amuloon jenn yitte lu dul sunu borom, te la mu ciy jële nag gindi mbindaa fon yi képp la woon. Moo tax Sëriñ Mamor activité am yëpp muy taxawal barab yoo xam ne dana mën nga gindi ndaw ñi, taxaw leen ba ëllëg ñu doon ay ndaw yu responsable nag, ndax doon ndaw teewut a doon responsable. Au pays des âmes bien nées dañ koy faral di wax sax, Ndax ay at amul solo, li am solo mooy la nga dëxëñ ci biir at yooyu. Ay at amul solo, waaye la nga def ci at yooyu moo am solo. Moo xam 100 at la, moo xam 20 at la. Sëñ Mamor nag moom ay yitteem mooy tabax ay barab yoo xam ne danañ ci mën a taxaw ndaw ñi, gindi leen ba ëllëg ñu mën a taxawu yoon wi. Danañ ci mën a taxaw ndaw ñi, gindi leen ba ëllëg ñu mën a taxawu réew mi. Taxawaay bi nag lislaam daf cee jiitu, waaye bu lislaam noppee, li nga xam ne lislaam daf ko wax muy lu wér cëng, jamono ju ñuy dox science di ko indi, nga xam ne du lu ñuy tàqale science ak alxuraanul karim, ndax day indi firnde ji. Intellectuel yooyu nga xam ne nii Serigne Fallou Bousso Assane waxtu nekk mu ngi koy wax, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, dañuy taxawee ñaari tànk, nga xam ne boo leen laajee ci diine ji ñu wax la, waaye bu ñëwee ci science it ñu xam ci lu wér cëng. Ndax loolu moom mooy mission bi, loolu mooy objectif bi, looloo taxoon Serigne Touba di daj li mu daj yépp. Te ci atam yu néew ya la def li muy def lépp ci 40 ans, yóbbalu ndaw ñi ci période boobu la ko def it, muy jumtukaay yoo xam ne jot na ñu gën koo yaatal, jot na ñu gën koo tasaara, jot na ñu gën koo leeral bokk taalibe yi. Ndax kat day indi ak di xàll ak di leeral yoon wi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xàlloon. Te wax na ci liñ ci waroon wax yépp, ci comportement yi, ci nekkin yi, ci jëf yi, te lépp nag mu jiital ci xam-xam. Nga xam ne ndaw ñi dara waru leen ñor lu dul xam-xam. Moo tax sëriñ bi bindal leen ay téere yu bari ngir gindi leen, ndax ñoom ñooy ëllëg. Kon sëñ Mamor, yàlla na Yàlla nangu ñaan yooyu yëpp ba yéeneem yegg, ndax mbooleem lu muy taxawal amu ci benn soxla, dara soxlawu ci. Li mu ci soxla rek mooy mu jëriñ askan wi. Jumtukaay yi nga xam ne nii mu ngi koy taxawal yëpp, moo xam muy école yi, moo xam muy université, ndax moom terrain buñ na ko fee baax na sax, mën naa defub école, lu muy jaay mu jënd ko delloo ko école ba. Terrain bu nit yaakaar ne bu ko ko joxee mu jëriñoo ko, delloo ko sunu borom, doo ko jox ko, bu ko ko joxee mu delloowaat ko école. Ak du valeur bi, njariñ li la, ndax moom xam na ne lu baax lu ne, lu gën lu ne, sunu borom ko moom, alalu sunu borom la. Moo tax espace bu mu mën a jàpp jëriñoo ko rek daf koy jël, waaye du ci def leneen lu dul barabu gindikukaay. École lay doon wala centre universitaire. Ndax gis nga faggu yooyu sëñ Mamor di faggu espace yooyu, di ko def école, di ko def ay centre universitaire, ci kanam tuuti dootoo gis espace boo defar ngir jaamu Yàlla. Ndax nit ñi loolu ñuy tuddee boulimie foncière, defe nañ ne suuf, espace, tabax R plus nangam luwe ko wala ay magasin képp la mën a jëriñ, war a wala jëriñ leneen. Te ñooñu am nañ ay moyens, ay moyens yuñ ko wutee, ay moyens yuñ ko jëndee. Waaye ndax dañu koy delloo sunu borom, ndax dañ koy utee ay am koom moo xam ne pour boo fi nekkee la, boo fa jógee rek ñu seet nun ko tasaaree. Ku mel ne sëñ Mamour nag, lu terrain te cher cher cher, mën na ko jënd. Su ko jëndee da koy delloowaat njàng ak jàngale. Kooku moo xam ni ñuy occuper espace. Sëriñ Touba nag noonu la foree ci occupation espace ak temps. Waaw, sëñ Touba noonu la foree ci occupation espace, ndax bi mu ñëwee barab bii ko sunu borom fàggul rek, bu doon esprit sénégalais bi la yor rek dafay naan bu fi yemoon mu neex. Sëñ Touba waxul loolu de, déedéet.
Waxul bu fi yemoon mu neex. Fàggu na barab ba pare ñu xañ ko ko. Ay rakkam yëpp booloo nañu def seen bopp garanti, ñuy mbooloo ngir mu mën a ñëw fii Touba dellusiwaat, ñu lànkal ko ko. Mais boobu fekk na rakkam yooyu ak mag ñooñu, kenn ku ci nekk mu defal la lim lay defal ba pare, yabal la ci barab, sanc loola ay barab nga dafay defaree. Gis nga ni mu occupé espace bi Serigne Touba, nga xam ne moomeel boo xoolee tey Touba gi, dëkk yi ko wër tey moomeelu Serigne Touba, da ngay xam ne kii moo xam nu ñuy jëriñoo espace. Amul fenn fu mu ci tabax lenn pour moom mbaa pour njabootam, amul fenn. Waaw, boo xoolee rek Daaru Muxtee ngi nii, Ndindee ngi nii, Taïfa ngi nii, Bayla, Madina Mbooba, Touba Bogo, Mbàkke Kajoor, sëñ bi ba ci Njaareem. Jëlal xibla goo jël rek ba pare génnaat fi dem Saalum. Waaw, kooku moo xam ni ñuy occuper espace. Espace du pour ut alal, mais te moom daf doon njëkkante ak temps bi, ndax xam na ne gis nga ci kanam tuuti, parce que dem maa ngi koy wax rek, ma ne sëñ Cheikh Saliou yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Xoolal ni muy occuper espace. Am na ñoo xam ne sax dañu naan jumaa yi ñuy tabax dafa bëri, ma ne leen yéen seen gis-gis dafa gàtt. Jumaa yi bëri na, doy na, jàkka yi nañ tabax nangam, ma ne leen mais yéen déedéet, bu kii nekkee ci lii, ña ca des nekk ca lee. Yow miy wax loolu ci loone lu dul bëri na. Est-ce que xam nga ne ci kanam tuuti tuuti rek barab boo def jàkk doo ko gis? Waaw, kon bu ñu profité wul ñoom ñi nga xam ne dañu am vision, vision bi mooy la Serigne Touba gisoon ba espace yii mu fàggu yépp pour jullit yi, amul benn bu mu ci defal boppam lenn. Njabootam gi ko fi wuutu ñëw yaatal mbir yi, amul lenn lu ñu fàggul lenn ci ñoom, jiital kenn ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada. Bu ñuy séddale sax duñu ci boole seen bopp ak seen njaboot. Ku weddi laajal waa kër Sëñ Fàllu yi. Kon ñoom dañu xamoon ne bu ñu occupé wul espace bi delloo ko sunu borom, ëllëg ñeneen danañ ñëw nga xam ne ñoom seeni yitte du doon borom bi, mais seeni yitte koom mi lay doon. Finalement koom mooy mujj doon seen borom. Looloo tax sëñ Cheikh buy tabax ay juma ba dem Almadi bi nga xam ne wax nañ ko fii keroog, fa la ñuy night club yi tuxu jóge centre Dakar, ñooñu am jàmm, waa Plateau am nañ jàmm. Waaw, fa la taxawàllukat yi yëpp jëm. Moo tax sëriñ Cheikh Amar ñu ngi koy ziare di ko ñaanal sunu borom wéral ko, sunu borom kàttanal ko. Liggéeyal na Sëriñ Tuubaa. Boo duggee ci jumaa ji rek sa xel faw dafay dem ci moom, te faw di nga ko ñaanal, ndax alal loo rek lay jëriñ, liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon fu mètre carré chéré, sunu borom a ko moom. Kuy fàggu fàggul loolu, waaye fàggu ko ngir sunu borom. Serigne Cheikh bare bii mu occupé yëpp def ko jumaa tey, ba ci stade bii bu ñu ko fi bàyyi woon lan lay doon? Mënoon naa doon cité boo xam ne nii ay immeuble lañ fay def, ay appartement ameublé, ku bëgg a caaxaan dem luwe ko dem ne ca. Mën nay jur xaalis bu bari, xaalis bay ñëw nga bëgg lool, waaye mu ngay jur loraange gudul jeex. Mënoon naa doon lu nekk, waaye lee mu nekk ah jarta laajte, kenn du fa def leneen la fa nekkoon laataa mu fi def jumaa ji nag. Ñëpp xamoon nañ Mbàkke fii ni mu mel, ñëpp xamoon nañ stade bi biñ ko abandonné fii, fa la gars yi daan toxee ca taatu niim nga, fa la ñu daan ginzé, bu ñu sàccee ba pare fa la ñu daan toog. Ku weddi laajal Baay Jagal ak ñi dëkk ca boor boobu, bu timis jotee duñ ñemee yónni seeni doom. Tey xool leen na mu mel, xoolal nañu occupé espace bi, xoolal néegi Yàlla bañ fa defar ba pare def fa ay garab ni mu tumurankee ci biir dëkk bi, nga xam ne noonu la dëkk bi yëpp waroon mel ci ay garab. Loolu yitte la ak xam ne espace bi bu ñu ko jëlul occupé ko def ko barabu Yàlla, ëllëg leneen lañ koy def mbokk yi. Moo tax fépp fu ñu mën a jëfandikoo jënd ko te Yàlla tax nañu ko def. Ci kanam tuuti doo gis foo def jàkka, maa la ko wax. Te nit ñi tabax immeuble loué ko, tabaxi magasin loué ko, moo leen gënal tabax jàkka nit ña di ci julli, moo leen gënal tabax barabu fajukaay.
Barabu fajukaay yi waa Touba ci kanam di tabax, ci kanam tuuti dootoo gis espace boo ko def, parce que nit ñi li leen yitteel ak li leen ñor mooy ay koppar. Loolu nag indi na musiba gu rëy ba nga xam ne day mel ne la nga xam ne moo doon yittey mag ñi ak seen jubluwaay lépp di sunu borom, nu daj lu nekk ngir moom, àddina topp leen, ñu lànk ba ñu ko gestu. Ñun mu mel ne dañoo dëgmal àddina. Te waxtu wu nekk sëñ Muntaxa di wax nañ jéem a xam sëñ bi. Sëñ bi moom bi mu fi nekkee ba bi mu fi nekkee nopp ci diggante ak boromam rek la nekkoon. Waaye ñun talatuñ dara ndax àddina, te àddina du dara. Nee na ñanaaw yi sax ñu ngi dund, picc yi ñu ngi dund sans problème, am nañ fu ñu dëkk, am nañ lu ñu lekk, am nañ lu ñu naan, te dañuy dund normalement. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla gën a bëgg tànn leen nag, ñoom dund jaral na leen lu nekk. Te dund jàpp nañu ne mooy ay koppar, ndax réew mi tamit noonu la ñuy jàppee nit. Xamuñu ku baax, wala boog bëgguñu ku baax, bëgguñu lu baax. Day mel ne lu bon daf nuy gënal lu baax, ku baax daf ñuy gënal ku bon, ndax ñaar yooyu ñoo fi nekk. Li tax bu ñuy def promotion sax duñ def promotion ku baax, du ñu jël ñi nga xam ne ñoo war a doon exemple, ñu fexe ba wane leen di tasaare seeni wax ak seeni jëf. Ñi nga xam ne kenn waru leen a topp, kenn waru leen a déglu, la ñuy tasaare seeni wax ak seeni jëf. Du ñu fi dajale mukk ay koppar ngir jàppale imam bi, ndax kat fa muy jóge dafa sori te amul waruwaay. Du ñu jàppale mukk noddukat bi, ndax day jóg fajar di dox, amul lu ko yóbbu ci jumaa ja, te 4 heures war naa nodd. Du ñu dajale mukk ay koppar ngir ne nañu dimbale bërëbu fajukaay bi mu gën a yaatu. Du ñu dajale mukk ki nga xam ne dafa néew doole. Déedéet, dañuy fekk màndaari moo xam ne jëmul fenn, defalul réew mi dara, ñu ne nañ ko dajaleel ay koppar, ñu ne nañ ko jàppale, ñu ne nañ ko aar, ñu ne nañ ko taxawu. Waaye seen yoon newul ci ñi nga xam ne seen yitte yépp mooy taxaw doomu aadama. Promotion moom buñ koy def, ñu baax ñi moom bokkuñu ci. Weeru koor léegi rek xutba yi dégg ngeen weeru koor. Waaye ñun bu ñuy def promotion, promotion ku baaxul la ñuy def, promotion ku amul njëriñ. Bu ñu dajee di waxtaan, du ñu waxtaan ci li nga xam ne moo ñuy jëmale kanam. Ñun dañuy bokk pas-pas, bokk jubluwaay. Bu ñu toogee di waxtaan, bu waxtaan wa demee ba ci yàgg, kenn ku ci nekk rek wane fa nga féete. Waxtaan wa nag dootul mujjeeti doon waxtaan, waaye werante lay doon. Kenn ku nekk di bonal ka nga jàpp ne ànduloo ak moom. Ki nga àndal moo gën ñëpp. Te yéen kan ndeysaan yéen a bokk benn jubluwaay, yéen a bokk benn pas-pas, waaye xool leen ki leen tàqale. Xool leen ki tax ngeen toog ci grand place bi di werante ba seen dënn yi tàng. Xool leen ki tax ngeen di wax loo xam ne dara dala cee wóorul, mooy fi sëñ Mbàkke Abdourahmane daane fii. Xool leen ki nga xam ne moo tax nga dégg ñu wax ko dara, comme que bëgguloo ko rek nga saxal ko, dëggal ko, te xamoo ci dara. Mbokk yi, ñun ci danger en permanence la ñu nekk. Te li ci gën a doy waar, jataay bañ koy defee, mag dana ca nekk, ndaw dana ca nekk, âge yëpp dana ca nekk. Nga xam ne ndaw mi toog ca jataayu mag yi sax dafa wóoratul, ndax lépp lu ñuy wax mooy li nga xam ne daf leen di sori leen sëñ bi, mooy li nga xam ne daf leen di sori leen Yàlla. Lépp lu ñuy wax nag lay tay ja ay koppar lay doon, ay koppar. Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam. Ku amul nekkoo, ku amul bokkoo, yow de amoo njëriñ, ku ñàkk jom nga. Sa moroom yëpp a ngi dimbale seeni ndey, yow nag yaa ngi fii di xutóor xutare rek, benn njëriñ amuloo ko, jéemoo dara yow. Sa moroom yëpp a ngi dimbale seeni baay, waaw yow War ngaa fas jom, mel ni nit mooy jox boppam, mel ni nit mooy may boppam. Xam nga ne sa dund gii de dee ko gën. Du caaginu dafa bañ a julli de wala dafa bañ a oor de, déedéet, dafa amul xaalis. Boo amul xaalis ci biir kër gi, yow bokkuloo, donte yaa fa mag bokkuloo. Boo amee xaalis ci biir kër gi, donte yaa fa gën a doon gone, yow affaire bi yow la, yaa ko yor. Lu ñuy nos, balaa ñu koo nos dañ la ciy laaj sa xalaat, loo ci wax loolu la ñuy def. Balaa ñoo maye kenn ci kër gi danañ la laaj sa xalaat, balaa kenn di fi wuti soxna danañ la laaj sa xalaat. Waaye yow mi fi mag, comme que yoroo, yow toogal rek, bu ñu xalaatee ba noppi bay jëf nga yem ci comme ñëpp rek. Ah, kañ la? Parce que yoruloo. Te loolu li ci garaaw mooy mais secteur yëpp la. Moo tax yenn saa yi ma ne mais ñun problème bi ñu am mooy problème mu sénégalais la ñu am. Amuñu problème mu alkaati wala gendarmerie wala journaliste wala déedéet, ñun problème mu sénégalais la ñu am. Parce que lépp dafay tourner autour de l'argent matériel, xaalis. Loolu nag lim ñu jural mooy sunu ndaw ñi alal jaral na leen dëkk ba ñu dëkk amul dex, ñuy jël looco di traverser océan ne dañuy dem tekki ji mbaa ñu faatu. Sunuy ndaw jaral na leen ñuy def sax grève de faim ne da ngeen ñuy utal liggéey wala ñu faatu. Jaral na leen ñu def problème mu état ne dañu war a utal nit ñi liggéey, mais ñi tabax yoon wi, ñi tabax réew mi, kan moo leen utal liggéey? Ñi tabax yoon wi ba tey ñu fekk si fi, kan moo leen utal liggéey? Ci lan lañ leen tàggat? Ci wóolu Yàlla, ci doyloo ko, wakkirlu ci moom, tawhid gu mat sëkk, ba résultat bii ñu am, ñu am ko. Ñun ñu ñëw fekk résultat boobu di ndamu, di kañu ci ñooñu am résultat bi, di ndamu nag ba ñun ñu jeexal. Après ñeneen ñi ñëw di ndamu ci résultat boobee nga xam ne ñooñu ba ñu koy doon def, ah, yombul woon de, ah, yombul woon moom. Waaw, keroog ba Sëñ Tuubaa di dem di bàyyi Maam Cerno fii, nga xam ne fu ñu ko fekk tas daara ja, yombul woon, ah, yombul woon. Ku leen utaloon liggéey ñoom? Ci kan lañ wéeru woon? Sëñ Tuubaa ba muy dem, ndax mbooloo mee ko ñaanal wala moo taxaw ñaanal mbooloo mi? Kenn mës naa gis lu mel noonu. Kuy dem kay dañ lay ñaanal, yal na la Yàlla sàmm, yal na nga dem ci jàmm, dellu si ci jàmm, yal na la déedéet. Moom moo ne taxaw tàllal leen ba ñaanal leen, ngir rassurer leen, dalal seen xel, dalal seen kër, xam ne kenn nekk fi ku dul Yàlla sunu borom, du keneen. Noonu la Sëñ Tuubaa def. Loolu lu mat a bàyyi xel la de. Yan moyen lañ amoon? Mais malheureusement léegi lan la ñuy wane, lan la ñuy exposé? Léegi nit ki la ñuy exposé ak ay grand boubam bazin yu bëri te rafet te taaru. Nit ki la ñuy exposé ak lekk gu bakkane gi nga xam ne nii balaa mu ko jëfandikoo moom dana ko tàllal ñëpp gis ko, mu filmer ko daal di koy statut. Lan la ñuy exposé? Loolu lan la ñu jural tey? Sunu ndaw yaa ngi nii, ñu ngi sànku te yëguñu ne ñu ngi sànku. Moo tax waa Safinatul Amaan li ñu wax ci, xam nga dëkk bu mel ne Touba, koo xam ne yaakaar naa dégg ngeen waxtaan wu am solo yi nga xam ne sëñ Mamor Amdi waxtaan na ko ci sëñ Touba. Sëñ Touba ni mu doyloo woon Yàlla, ni nga xam ne moom mbiram yëpp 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 sunu borom képp mosu koo lonk ci doomu aadama. Kooku tey daj li mu daj yëpp, ñu nangu dëkkam bii, ay nit toog fii ne leen kaay ma jaay la bopp golo boo xam ne boo demee ci Paate Njaay mu defaral la ko noo xam ne dootoo ñàkk ci alal. Ay midd, kaay ma jaay la deru nangam, ah, ba ci booru jumaa ji, ba bu màggal jotee ak màggal gu mën a doon, 18 ci weeru safar ak màggalu njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñu ngi waajal Sëñ Abdou Lahad. Ay nit ay ñëw ñuy fàttaliku Sëñ Abdou Lahad ni mu nekkee jàmbaar, ñu lal ci mbedd yi nga xam ne ñoo jëm ca barabu Sëñ Abdou Lahad ak jumaa ji, teg fa yoo xam ne dafa araam di ko jaay ngir dox diggante nit ñi ak Yàlla. Ñu la indil ay xaatim, ay ndaw ak jigéen ñoo leen di wër, ba ci ay féticheur teg ay ndomboo ki petaaw. Defe ngeen ne loolu kenn war na ko seetaan fii? Defe ngeen ne koo xam ne soññ na nit ñi ba tey ñuy bañ a wékk seen mbir ci keneen ku dul sunu borom. Defe ngeen ne koo xam ne ba mu laajee 28, tubaab bi doon laaj impôt lu matul juróomi dërëm dafa jommi, nit ñi dañoo lànk bañ ko ko jox. Mu laaj 28 ñuy fanaan buntu këram di ko joxe ba koy joxeel seeni maam ak seeni maamaat. Mu ne lim ci jublu mooy dafa bëgg ëllëg lépp lu ngeen di def ngeen def nii, ndax damay bañ ku leen mënal sañal leen. Te ki ñu war a sañal kenn la, koo xam ne àddinaam yëpp ci loolu la ko def, ba fàggul ñu barab boo xam ne nii barabu lislaam la. Ñu mën a nangu ay jaamu kotu xërëm di ñu gëmloo na jaaro ngay takk pour am xaalis, di ñu gëmloo ne ndombo ngay takk pour mën a tukki, di ñu gëmloo ne da ngay takk sa ndombo ba mu dëgër, koo truyande da nga ciy rëcc. Ñu nangu ko, di leen jële fu nekk di leen fat fii. Te Sëñ Tuubaa nekk fii, musuñoo xam fan la jëlee sëriñ fat ko fi, musuñu xam fan la Sëñ Fallu jëlee sëriñ fat ko fi. Ñu bàyyi seen lépp ak sunu boroom, mu yoral leen seen lépp. Ba tey ñu bëgg a jël dëkkam bii def ko bërëb boo xam ne dëkk hors la loi lay doon. Kuy tappale ñëwal, yow danañ la encadrer, danañ la jàppale. Kuy jaay lu bon ñëwal, danañ la encadrer, danañ la jàppale. Kuy jaay fals ñëwal. Te tubaab yi boo fa jaayee fals, buñ la jàppee dañ lay àtte comme ku rey nit fals, parce que dafay rey am réew. Kuy manigancé ñëwal. Ñu bëgg a jël dëkk bi def ko dëkkub hors la loi. Ba pare jàpp ne ki leen ciy génne mooy kii ñuy wooyee nag, xaw ma nu ñu leen di wooyee sax, ay maaman la xaw ma maaman, nga xam ne ay nit yu taxaw fii presque ñoom ñooy Yàlla, ñun ñu accepté ko, te ñun mosuñoo dégg sax Sëñ Tuubaa waxee ak ñun noonu. Yoon la créé, yoon woo xam ne nekk ci mooy li Sëñ Muntaxa di wax ne nañ nekk ci li ñu war a nekk rek. Yow nga bàyyi ko fa di yaakaar nit, doyatu la nit ki moom pour mu wóolu la, parce que nit ki da nga koy topp pour mu yor la di la dimbale, ngay dem di wuti ay xaatim sax di ko liggéey moom. Léegi bu ko defee résultat ci dëkk bi lañ ëppee résultat, booy dox ci mbedd yi ñoom ngay gis. Mais léegi kon ñun suñu diggante ak Serigne Touba duñu ko seetaan. Ah kay, nañ seetaat suñu diggante ak Serigne Touba, parce que dafa mel na doyatuñu nag. Nañ seetaat suñu diggante ak Serigne bi, doyatuñu. Ndax suñu sëriñ bi doyoon, ñun ñoo war a doon exemple ci àddina bi. Mais fii Nigéria ba Côte d'Ivoire ba Mali ba Niger, ñëpp dañuy daw parce que xam nañ ne ñun gëmuñu Yàlla. Liñ gëm mooy kaay ndombo laa ngi nii, ñeenti bopp la, boo jubee sa waay tëjal ñeent yi, boo fa jógee nag tijjil, parce que boo ko tijjiwul rek musiba mbabbu kumba. Lii da ngay dem nga jël utal ma yaxu liir bu faatu. Fii yooyu yëpp di fi am, sëñ bi. Loolu mooy problème bi, nañu ko xoolaat, xool ko rek, nga xam ne moom waxuma la dara rek, mais armée colonialiste bi rek joxoñ kenn rek dëgmal ko ne faw ñu faagaagal ko wala boog ñu dakkal ay yëngu-yëngoom. Lu toll ci 33 ans jéemu la sax riposte, moom nekk ci li mu war a nekk rek, xam ne amul problème, moom Yàlla lay liggéeyal. Bu Yàlla nammee liggéey bi moom mu yem ci, mais sant Yàlla. Ah kay, bu dee li ngay def Yàllaa tax nga di ko def, nit ñëw ngir dakkal loolu wala ngir lor la, Mais bu Yàlla seetaanee mu lor la, où est le problème? Da ngay war a sant Yàlla, xam ne foofu la mission bi waroon a yem, keneen a koy jël yóbbu ko. Loolu mooy mbir yi, ah, loolu mooy mbir yi. Mbokk yéen a ngi ànd, mbokk yéen a ngi ànd ak rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam. Ni ñu leen ko waxee rek, kooku li mu daj yëpp, léppam mu wekk ko sunu borom, doyloo ko ba armée colonialiste yooyu ak jumtukaay yi ñu yor yëpp pendant 33 ans mënaluñ ko dara. 33 ans mënaluñ ko dara. Kan moo la wax ne nit a nekkoon ci wetam di ko ñaanal? Kan moo ko doon jox ay ndombo ak ku mës a gis ndombom? Tey nag ñu seetaan dëkk bii ba ay nit ñëw fi di gëmloo ne nit ki yow nga jàng alxuraan ba mokkal ko, ñu tarbiye la, boo ko mokkul it miin nga ko, waaye it xam nga ne fii nga nekk mooy dëkkub Sëriñ Tuubaa. Njabootam gii nga gis leen fi, seen yitte yëpp ci taxawu doomu aadama ak gindi leen. Ñu bëgg a dem nag ba tey 21e siècle, ñu jàpp ne nit su yoree dara sax dañ naan kan moo yor sumikaayam. Dëgg la, wallaay dafa mel ne nu mu tuddati, sëriñu tariyaax lañ xaw ma lañ gën a gëm sax di sëriñ bi. Te loolu dafa garaaw, te loolu ñëpp la, parce que jàpp nga ne yow faaw nga diw wala nga takk, te nit kee lay jox looy diwoo wala looy takk ngir nga mën a mucc. Maanaam gëm sax ne nit mënal na la dara. Moo tax sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Bi coow lu bëree fii, ban bayit la indi? Bayitu sëñ Tuubaa bu muy fàttale nit ñi képp ku jàpp ne njëriñ ak lor dina jóge ci kenn ku dul suñu borom, ku sonn fii ak ku sonn fee ngay doon. Mais loolu dañ koy wax, ba mu ko waxee dañ koy répété day dem. Xërëm la ñuy jaamu, waaye dafa ngeen ne ñun jaamu xërëm ànd naag naan man sëñ Tuubaa rek laa bëgg, moom lay liggéeyal. Ànd nañu. Am nañu sax ñoo xam ne ndeysaan boo waxee ak ñoom ñaari baat sax ñu tëkku la. Ñu tëkku la, waaw, ñaari baat rek ñu tëkku la daal. Mais jullit du ragal. Sëñ Tuubaa moom fit boo ko ëpp ñëpp moom. Mais jullit du ragal. Yow ñaari baat nga wax ak nit ki rek nga tëkku ko, soobee Yàlla di nga xam ne yow, waaw Yàlla di nga xam ne nangam, tëkku ko, tëkku nit ki, tëkku pour musiba dal ko. Ba pare yow nga ne yow taalibi Sëriñ Tuubaa wa, ba pare yow nga ne mbokki Sëriñ Tuubaa nga, yow ngay tëkku ay nit, di leen tëkku ci le luñ gis yow la. Sëñ bi loolu nag lum ñu jural, suñuy ndaw a ngi nii, ay jàmbaar a ngi fi nag de. Barki dem ñu ngi wax ndaw yi ak ni ñu ràññee ko, ñu ngi leen di teral fii. Ma ne teraange ji baax na lool sax, fësal gi baax na, waaye jeexital ga dafa am solo. Nañ leen encadré mu jural yoon wi dara, nañ leen encadré pour remplacer li fi nekk. Est-ce que xam ngeen li ëpp ci ndaw yi ñu ngi sànku actuellement ci benn carte goo xam ne ci téléphone lañ koy defee? Dootoo dem Mbàkke de, Di jënd ay kayit ak yooyu, sa téléphone ngay carte léegi. Ñu ne nañ ko tudd xbet la tudd. Nga xam ne bu ñaari équipe de football ci Angleterre, yow Angleterre sax xamuloo fu mu féete, da ngay gis ci télé bi rek ñu ne la équipe sangam ak équipe sangam, da ngay wax kii gagné. Soo trouvé di nga am nangam. Léegi jaratul ngay dem di jëndi. Bu njëkk ay paris sportif moo amoon, nga dem jël ay kii yu dul jeex di xool fas yeeg di rëdd. Léeg léegi sa téléphone bii ngay tëdd ci sa biir néegu ndey wala ci sa biir néegu baay wala ci magasin sa baay wala ci magasin bi nga xam ne nit ki daf la faa jël pour nga liggéeyal ko, nga jël sa téléphone di jouer xbet. Xam nga fii nag naar bi lañ koy wax, naar bi dañ koo coow ba mu boy ci ay nopp, ndekete mu ngi tas dëkk bi mbokk yi. Carte la woo xam ne ci téléphone bi la. Dégg naa am na ci ñoo xam ne place bañ leen dénkoon liggéey bay dox, borom place bi doyloo leen, ndax yow boo ñëwee rek yaa ngi ko fekk mu toog yore téléphone am mbaa mu yore téereem di jàng. Ndekete moom chaque week-end saa bu match amee ma ngay carte xaalis ba nga xam ne mooy capital ba ngeen di liggéeyee. Am na ci ñoo xam ne ay millions, des dizaines de millions def nañ ko ci carte googu. Mu ngi lor ñu bëri. Ah, jàpp naa ne bu ñu ubbee antenne bi nag am na ñu ci xam dara, am na ñu ci daj dara. Man loolu laa ci jublu, ñu ubbi antenne bi, ñi ci xam dara woote gën cee yee nit ñi. Kii ñuy tuddee naar bi, xam naa nag li tax, xam naa yéen bu leen sëñ Ahmadou Rafa déggee nag dina leen mere, ndax moom mi nga xam ne dëgg-dëgg xaritu naar yi la. Ah, kii waru leen tuddee leen ko xbet rek, mais ngeen tuddee ko naar yi, wala boog ah ñu seet nu mu waxtaanee ak naar bi ba lii ñu jëm naar bi lañ ko tuddee. Xam nga naar bi moom du dara, du benn, xam naa ne benn courtier la rek bu leen indil jeu bi. Ñoom ñu jeu bi ci biir téléphone bi nga koy jouer, championnat yëpp nag yi mag yëpp ak Champions League. Ñi ciy loroo ngi bëgg a bëri, ñi ciy sànkoo ngi bëri de, alal judul jeex ngi ciy dem. Moo tax lii waa Safinatul Amaan def di tere publicité yi, ndokk UCAB ba mu ne bëreet la ne moom publicité yi du ko teg, ndax borom rajo bi séentuwul ñaari dërëm ci rajo bi. Loolu tax téléphone bii ba tey nekkul serveur pour mu am ci ñaari dërëm. Borom rajo bi li mu bëgg mooy nit ñi jëriñu ci rajo bi. Kon ñun ku ñu fayoon àddina ak li ci biiram di ñu teg looloo xam ne day lor doomu aadama yi, ñun bu ñu la mënee yóbbu ci yoon sax dañ la ci yóbbu. Fii moo tax musuñoo nangoo teg xeetu publicité yooyu nga xam ne ñi ci loru moo ëpp téeméeri yoon ñi ci jëriñu. Ndax bu fekkee ne dañoo gëm Serigne Touba, yaakaar ko te muy dëgg ci ñun, bu ñu jaaxlee waaye nañ dem ci barabam bi ñaanal ko ba pare wëlbatiku ñaan Yàlla mu dimbalanu. Barabu ñaanukaay la, dëkk bu sell bii képp nekkee fi ni fi sëriñ bi bëgg nga nekkee ko fi, jarul ngay dem fenn. Barab boo taxaw war nga foo mën a ñaan, suñu borom dina la déglu. Mais jox ay ñaata nit fi loru, wallaay lazim, yore jabet ñu jox leen ay garab yoo xam ne nii baaxul ci jabet mu sànk leen. Ñaata nit fi am insuffisance rénale te looloo ko indi. Kon yow mi nga xam ne yaa dimbale nit ki ba mu jàpp ne kee ngay tudd mën na dara ba dem ci moom mu yàq lenn ci moom, xamal ne am nga àq goo xam ne xaw ma foo koy lijjantee mbokk yi. Kon nañu song lii carte gii ñuy carte ci téléphone yi, nañu fexe ba sëriñ bi yëg ko. Sëñ Sidi Moxtaar yàlla nañu ko Yàlla fayal. Saa bu daan fàttale tere yii dafay naan nag képp koo xam ne col gu bon ak xeet yooyu nag yaa ngi dëgër bopp ne da nga koy wéyal, ay ca la cay dindi wala la cay jot fa nga nekk la lay fekk. Sëñ bi mën ay ndaw yoo xam ne yow nanguwoo liggéey, wala yow am nga aw tawféex, nit jël na la ci place bu baax nga di ca liggéey. Sëñ bi loo ca jëlee bay jëlaale yëfi borom place ba sax dem di ko carte, jàpp ne di nga gañe ba remplacer ko. Koo gis mu torox carte ko toroxal. Da nga ne mus kenn ku fi am alal ñu ne la carte ko may alal. Fii mag ñiñ fiy tudd ñuy yëngu ci wàllu commerce, xam ngeen ne ragal Yàlla ak bëgg Sëriñ Tuubaa Moo leen indi fii ñu yegg si. Mën naa cee tudd ku mel ne Kabou Fall, ku mel ne Daaru Salaam Jóobe frère. Dem leen gëstu ju ñoom fan lañ déparé, ndax mës ngeen leen a dégg ci lenn lu ngeen leen warta dégg. Dem leen ngeen gëstu ko, dem leen ngeen gëstu ju sëñ Cheikh Dieng mele fan la jaar. Li ci gën a yéeme nag, marché bi ak booru 28, mais ay ndaw a ngi ci, ay ndaw yu am fulla yoo xam ne dañu liggéey ba yegsi ci niveau bii ñu yegsi ñoom, bay employé ay nit. Mu ngi fii, mooy waa assise yi, ñu ci bëri ci daara ji lañ jóge, liggéey jaamu Yàlla, ba tey ñu ngi liggéeyloo ay nit. Waaw, ñooñu da ngay dem nga laaj seen jaar-jaar balaa ngaa jàpp ne sa téléphone bii ak championnat bële mën na laa may alal, te alal jooju alkande la, ndax yow lu àddina bi yëpp yaakaar la ngay ñaan Yàlla yow nga nangu ko ci ñoom, te kenn ku ci nekk dafa joué. Kon jàpp naa ne jot na kilifa yi jóg ci lii, ndax yàgg na mës nañ ci def benn waxtaan ak Serigne Saliou Mbacké moom El Hadj Mouhamadul Amin Bara. Xbet la tudd, naar bi la ko waa dëkk bi wooyee, mu ngi tas dëkk bi, mu ngi lor ndaw ñi, parce que dëkk bi jàpp nañ ne ku amul alal bokkoo. Kon ni ndaw ñi lépp dinañ ko def ngir am alal. Boo xësee ba am alal nag, bu ñu dajalee siis yi sax ca siis yi ca kanam ngay toog. Boo xësee ba am alal, bunt boo fëgg ñu ubbil la ko, yenn saa yi sax du jar ngay fëgg, balaa ngaa yegg si lañ koy ubbi, parce que image boobu la ñuy wane. Ki am alal la ñuy tagg, ki am alal la ñuy sant. Même buñ dajalee di màggal wala di sant, bu màggal gi jeexee ki am alal la ñuy sant, moom la ñuy tudd. Waaye ka yanu taxanu matam daj lu nekk ngir indi ko, kooku moom jarul nga koy tudd. Ki yore xaalis bi daal nañ koy tudd, ki yore xaalis bi nañ koy wane, ki yore xaalis bi nañ koy woo, ndax moom moo yor koppar yi. Koppar baax na, waaye amin bi dafa gën. Te bu ñu demee ba Touba doon dëkk bi nga xam ne bokk na ci dëkk yi gën a ràññeeku ci carte, léegi carte gi ñu yombalal la ko ba ci sa téléphone lañ la koy defal, nga xam ne yow xale yi dañ ciy nekk di ci yëngu te doo xam ci li ñuy yëngu lu mu doon. Nañu wax ak ñoom, nañu wax ak ñoom te xam ne Sëñ Touba dafa doyloo woon boromam. Waa kër Sëñ Touba it dañoo mës a doyloo seen borom. Kon bu nu fàggaloo barab boo xam ne kenn mësu fee jaamu Yàlla, mu indi ñu fi pour ñu jaamu fi Yàlla, te ñu xañoon ko ko. Bu ñu demee nag ba bëgg a def dëkk bii dëkk mboolem kuy tappale ñëwal, boo ñëwee dinañ la yaatal, ndax fii moom boo dee tappale kenn du la wax dara. Loolu sëñ bi du yoon. Fii ay modèle, ay exemple ñoo fi war a nekk. Fii boo fi ñëwee li nga fi war a gis mooy ay nit ñu gëm Yàlla te doyloo ko. Kon lépp loo xam ne bokkul ak diine, xel mu rafet nanguwu ko, sëñ bi warul la fés. Mais nit nan lay takkee médd? Nit nu muy takkee médd? Nan lañ mën a bàyyee ci booru jumaa ji ñu fay jaay ay médd? Nan lañ mën a bàyyee li wër dëkk bi ay nit ñëw teg di teg ay xaatim di dogale ndaw ñi ci bés boo xam ne dañ ciy fàttaliku jàmbaar ci taxawaayam bu rafet ci dëkk bi, ci taxawaayam bu rafet ci lislaam? Ñu rëdd ay xaatim, ndaw ñi ñëw, soxna yi ñëw, ñu leen di gëmloo ne lii moo leen di lijjanti. Te yow màggalu Sëñ Abdou Lahad taxoon laa jóg, màggalu Sëñ Fàllu taxoon laa jóg, nga dëkk fii ci dëkk bi, jumaa ji sa yoon newu ci. Te foo dégg ñu ne sëriñ bee de mën na, te dañ koy publicité boobu moo gën a bon nag. Yéen a ngi tere publicité ci rajo bi, mais bi gën a bon mooy ah diw de jàmbaar la, yii diw de sëñ bi demal ci moom. Boobu mooy bi gën a bon. Nga xam ne ñoom dañoo ñëw fii loué fi luwaas bi nag, yéen ñiy def consultation yéen a koy fay. 2500 lañ lay laaj. Ñaata nit ñooy joxe 2500? Boo ñëwee ñu ne la garab yi 100 000 la, nga tiit.
Ne man de 2000 laa gànnaayoon, mu ne la kon nañ la jox ñaari butéel, booy ñëw nga ñëwaat ñu jox la leneen. Nga xam ne arnaqué nit ñi ci la ñuy dëkk guddi, ci la ñuy dëkk bëccëg. Waaw, su fekkee ne nag Sëñ Tuubaa dafa daj li mu daj yépp, su fekkee ne dégg nañu bu baax, waaye bu fekkee ne nag kiy caaxaan ak kiy wax lu wérul ak kiy wax lu ñaaw moom la ñuy gën a partager ay yëfam ci réseaux sociaux yi. Ki tekkiwul dara, gëmul dara, kenn xamul lu muy liggéeyal réew mi, kooku lañu mën a taxaw. Ki fi nekkal Yàlla, nekkal fi diini ji, seen yoon newul ci moom. Ki néew doole sonn, nga xam ne balaa moo lekk day gàddu siyoom ñëw, kenn du ko lijjanti. Ñu bëgg a bàyyi dëkk bi ay nit nekk fi nanguwuñoo liggéey, tappale moo leen di suuxat, ñu nangul leen ko, di leen encadrer ñuy tappale. Bu ñu solee yëre ci tappale lañ ko solee, bu ñu yoree oto ci tappale lañu ko yoree, buñ la jekkoo truand la du mujj fenn. Léegi nag ndaw ñi comme que xam nañ ne xaalis képp la, ñoom ñu ne tekki mbaa dee. Buñ munta dem ci gaal yi ndax léegi dañ lay jàpp, mais ñu dem jëndi téléphone di carte, ñu ne naar bi ba pare. Li gën a garaaw, ñi organiser carte gi dañuy sërxal ay information yu garaaw nag. Waaw, nga xam ne ku mel ne Ibulaay naan yii naar bi kay dégg naa diw de gagné na ci 1 milliard. Mais sëñ bi, 1 milliard koo gagné fan la ko denc? Ah kay yii waaye lii wér na, lii wér na, gagné 1 milliard am na ko ci. Ah kii nee na kay 800 millions la gagné barki démb. Nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo organiser carte gi ñooy fexe ba kàcc yooyu tasaaroo. Boobu mooy publicité bi gën a garaaw, mooy kii ut ay nit rek ñuy wër ci nit ñi di leen wax ne diw moom lii moo ci mën, jàngoro sàngam moo ci mën. Nit koo xam ne mën naa faj bët, faj awra, faj tànk, faj biir, ay way ndaw sàmm, moom lépp lay faj. Ku tële mu faj, ku siti mu faj, ku ay bëtam naqari mu faj. Mais loolu yëpp ñun dañ ko nangu. Nangu gi mooy ñun loolu lañ gëm. Kon fan la ñu teg sëriñ bi? Kon su fekkee ne kii ñuy tuddee naar bi te kenn xamu ko, ay nit a ngi ci am milliard ci dëkk bii te kenn yëgu ko, xam ngeen ne loolu mooy lu wérul. Ña cay loru duñ la ko wax. Man démb rek wax nañ ma loolu. Am na koo xam ne moom place bañ ko dénkoon la carte ba mu jeex, bañ jëlee téléphone ba lañ ca fekk ëpp na 8 millions yoo xam ne ca naar ba la dem. Sëñ bi, loolu musiba ba kumba la. Ñaata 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 kër la tas, ñaata place la tas, di la gëmloo ne mun ngaa taxaw fii parier ci diggante Real de Madrid ak Paris Saint-Germain am ci ay milliards. Ana Serigne Touba lan la ñu waxoon? Xaalis boobu sax jàpp nga ne yow jullit war naa reyante pour fàggu xaalis boobu, loo koy doyee? Mës ngeen a gis kenn koo xam ne dañ ne dafa am alal, ñu ne carte la def ba am alal? Waaye gis ngeen ba tey ku torox ñu ne carte ko toroxal, ndax lum la jox dana ko jëlaat ba jëlaat la nga amoon ko néew. Ana wërsëg? Fan lañ teg wërsëg? Fan lañ teg barke bi Sëriñ Muntaxa di wax? Ndax ñun xam nañ fi ñu nekk fan la? Ndax xam nañu ni ñu fi war a nekkee? Ndax dégg nañu sëriñ bi? Lu tax ñuy yaakaar keneen te ñun ki nga xam ne moom la ñuy wax ne moom la ñu yaakaar, yaakaarul kenn ku dul boromam. Moom ci digganteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sunu borom la daan nekk. Tey résultat baa ngi nii, tey résultat baa ngi nii. Bu dee alal la moo ko ëpp ñëpp, mais amu ci soxla. Sëñ Muntaxa mii lu waay di jaay, bu dee alal la moo la ko ëppale. Koo xam ne benn communauté ñoo dajale seen bopp ne ñun li ñu yor soxlawuñ ci dara, yow lañ koy jox, ndax ki ñu koy jox yaa ko fi nekkal. Te ki ñu koy dox mooy ki nga xam ne moom la ñu bëggoon a sànq ba ay yëngu-yëngoom dakk. Moom wàcc na, ma nga àjjana. Ki ko fi nekkal moom lu ko waaye di jox ci kooku ngay dem jox ko, mais kooku yëgalu ko yaramam. Ban kër la Sëriñ Muntaxa tabax? Ban oto la jënd?
Mbooleem ñi mu fi wuutu noonu lañ nekkee woon. Sëñ bi kepp lañu dëgmal, te wax nañu ko, bu ñu nekkee ci lii ñu war a nekk, dëddu àdduna. Te nee na dëddu àdduna du tekki bañ a sol. Mën nañuy sol grand mbubb yu rafet yi, ah waaw, mën nañuy sol xaftaan yu rafet yi, mën nañuy sol basin, waaye yàllaay tax. Dëgg la, loolu jotewul dara ak dëddu àdduna. Dëddu àdduna mooy carte gii di bëgg a lëmbee réew mi, ñu fexe ba nit ñi génn ci seen bopp. Te comme que ci téléphone lay amee, dañoo war a wax ca kaw ba ñëpp dégg ko, xam ne képp ku koy def ci biir dëkk bii, loraange nga ciy jële, waaye doo ci jële njëriñ, ndax yaa ngi ci biir pàkk boo xam ne mësta nangu def lenn lenn lu naqari boromam. Ñu ngi ci pàkk boo xam ne borom 33 at résidence surveillée, exil ci la mës a nekk. Ndax lan? Moom yitteem yàlla la, du keneen. Ndax lan? Gëmul ne beneen buur bu dul yàlla am na. Ndax lan? Gëmul ne keneen ku dul yàlla am nga sañ-sañ ci moom. Gëmul ne keneen ku dul yàlla mën nga dara ci moom. Ñun foofu lañu war a nekk, wala dañoo war a nekk ci ki nga xam ne mooy naar bi di dem di jouer ji, muy gën di am alal, te gëmul yàlla, gëmul yonent bi, gëmul Sëriñ Tuubaa, gëmul diine, nga di ko gën a may ay koppar, di lor sa bopp, di lor ki lay liggéeyloo ba bitig ba mu la dénkoon, ndax wóolu la, yaakaar la, nga nërmel ko ci carte goo xam ne yaa ngi ko doon carte ci kii ñuy tuddee naar bi. Lor sa bopp, lor ko, loraale sa njaboot. Loolu war na am fépp ba mu des ci dëkk bii di dëkk Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moo tax lii waa Safinatul Amaan def, nañ ko gën a yaatal. Bu jaree sëñ bi wax ci mbaa mu wax lu ci carte gii ñuy def ci téléphone, nga xam ne dëkk bi kat, wax naa leen, ndaw ñi nga xam ne fii lañ nekk ci marché bi, di ay ndaw yu jóge ca daara ja, tey ñuy ay opérateur économique yu mag, te seen lépp ñu teg ko ci yoon. Ñooñu lañu war a gën a bàyyi xel, ba pare di leen wane ndaw ñi nga xam ne nag ñoo jàpp ne ñoom yëf yi ci ay tappale mooy tax nga am xaalis, wala carte mooy tax nga am xaalis. Te yow mii carte, jàng nga alxuraan, sa baay moom la la njëkk a jàngaloo ba nga mokkal ko. Yow mii carte, bind nga sax kaamil. Yow mii carte, li ëpp ci sa temps ca daara ja nga ko def. Mbaadu la nga def ca daara ja dafa niil ba nga wëlbatiku, la nga jëlee ca daara ja doy la, ngay jël sa téléphone bi di topp koo xam ne gëmul yàlla, gëmul yonent. Yow yaa koy yokkal alal, di gën a tumurankeel sa bopp. Loolu mat naa bàyyi xel de. Mbokk yéen a ngi ànd ak rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam, ci seen jataay bi ñu tuddee li mat a waxtaane. Xam ngeen ne waxtu wu nekk dañu naan réew mi lépp mat a waxtaane, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Ndax yenn saa yi dañuy fàtte barab bi ñu nekk, maanaam barab bi ni mu sensible dañ koy fàtte, dafa sensible barab bi. Jumaa ji trésor la, dëkk bi trésor la, barke kese la, wërsëg kenn ku ci nekk sunu borom fàggul na la lam cay fàggul. Léegi li ñu war a def mooy gën a bàyyiwaat xel sëriñ bi, ndax dëkk bi yàggul, yàggul. Sëriñ bi bi nga xam ne ci la fi jógee léegi yàggul. Waaw, dëkk bu mel noonu ñu ne mooy deuxième ville du Sénégal, marché bi bokk ci marché yi gën a rëy ci Afrique, fu nekk Côte d'Ivoire ba Burkina Faso, Guinée, Sierra Leone, Libéria, Nigéria, Niger, Fu nekk nit dafa jóge di ñëw di jëflante si ak dëkk bii. Il faut que ñu xam valeur u dëkk bi ñu yor. Il faut ñu xam ko. Il faut que ñu xam ne fii boroom def na fi lim fi def ba noppi. Képp ku yaakaar ne carte mën naa tax nga tekki fii ci dëkk bi, te ñoom tekki mooy am xaalis, parce que comme que boo amee xaalis yow la ñuy tudd ci rajo yi ak ci télé yi. Fi ñu toll nii sax de, boo taalee télé yi ak rajo yi, animateurs yi tudd kilifa yi, ñoom la ñuy may mbase yi, ñoom la ñuy may xaalis de. Waa Touba yi yenn saa yi ma leen ah waaye yëg nga kilifa sàngam gu doon organiser bésam bi ci ndàngam, ndax woowoon na leen? Ñu ne déedéet. Animateur ba nekk ca Ndakaaru lay woo de, ndax animateur bi moom mooy toog ci télé bi di ko tudd, di ko tagg. Waaw, di ko tudd di ko tagg, parce que yónnee na ko 10 mètre mbasin, parce que yónnee na ko 100 000. Te waxuma la sax ki nga taqalool, waaye kër gi nga nekk nit a nga fa koo xam ne maanaam sa 200 sax mosu koo gis, sa maylu sax mosu koo gis. Donc yooyu nag ndeysaan, comme que toujours ki nga xam ne moom yorul ay koppar, lu mu baax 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 dañ naan ko yow toogal ne le. Barki démb dégg naa, xam nga sëñ Fallou Galass lu nekk moo koy nettali. Xaw ma lu mu wax ba ne sëñ bi nee na ko baax baax baax, yaru baax na, waaye bëri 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 koppar, bëri koppar ko gën. Xam nga koppar, fi ñu teg koppar moo garaaw, te dañu koy foye nag, foye nañ ko ba léegi suñuy ndaw nangootunoo jàng. Te pourtant sëñ Mamor day wax étudiants yi ne leen yéen jàng leen te bu leen jàngantu, ndax gis nga bu ngeen jàngee ba seen njàng mat sëkk, lépp lu ngeen soxla ci àddina da ngeen koy am. Dëgg la, jàng nag, ki jàngul école na jàng métier am, te métier ba fexe caa mën. Boo ca mënee yi métier ba dana la dimbale, di nga ci dimbale ñeneen. Te bu boobaa da ngay moom sa bopp, da ngay dugg ci la Serigne Touba waxoon, damay bañ ku leen mënal sañal leen. Parce que boo amee sa métier, fonk ko, jox ko cër, jox war ma ñi ngay jëflanteel ak métier bu mu mën a doon, benn métier bonul, jox ko cër bi nga ko war a jox, xam-xam bi nga ci war a am nga xam ko ba pare, noo mën a def di ko yokk nga di ko def. Métier boobu di nga ci tedd, di nga ci terale, te dafay am mucc, ndax am nga loo xam ne mu ngi ci yow te dootu fa dëñ. Waaye su fekkee ne jàpp nga ne yow ndaw nga, yaa ngi am chance di liggéey, xeeb li ngay liggéeyee, yow loo liggéey bàyyi ko dem seeti leneen, da ngay sonal sa bopp waaye doo am dara. Da ngay gëm Yàlla, nangu dogaluk sunu borom. Liggéey bii ngay def, comme que yaa ngi si am as lëf, bu ko xeeb. Nit du xeeb, nit day doylu, nit dafay doylu. Boo doyloo, wakkiirlu ci Yàlla, boo ñaanee sunu borom mën naa dimbale. Waaye yow jàpp nga ne loo dugg daal xaalis bi dafa war ne yoreet rek, wala nga bàyyi ko fa dem seeti leneen, bam jaral la. Jàng nga alxuraan, xam nga li Yàlla wax ci carte, nga ne garaawul, sëgg ci, bam jaral la. Xam nga li Yàlla wax ci wax lu dul dëgg, mu jaral la wax lu dul dëgg ngir am koppar, bam jaral la ngay jëw ak di jaxase ay nit, te xam nga li Yàlla wax ci loolu, di dox mbokk ndax ay koppar. Yenn saa yi damay xool, may xool kayit xaalis ba ci yàgg, ma ne mais kii waaye si waaye kii am na doole de, kii moo bëgg a dox diggante nit ñi ak jaamu Yàlla, te it di ko wut légalement ngir jaamoo ko Yàlla, te bañ a xeeb la la ci sunu borom cëral, mbokk yi. Waaye boo demee di carte yi, am na ñoo xam ne dañuy dem ba Mbàkke sax ñoom, ndeysaan, toog ci buntu kiosque ba. Yenn saa yi sax nga gis ci mag moo xam ne da nga naan waa kii moom Waa kii bu yoree xaalis sax lan la koy doyee? Xam nga am na at yoo xam ne boo ko yoree, boo amee xaalis sax lan la koy doyee? Mais ay problème rek lay indil. Xaalis bi ñu bëgg a jël teg ko sunu kanam di ko jaamu, xërëm yi ñu bëgg a jël teg ko sunu kanam di ko jaamu, ngir lan? Xërëm yi daf ñuy ubbil buntu am koppar. Koppar yi dalay sànq, ndax yow koppar yi boo ko dajalee it ay oto ki kër nga ciy jënd, mais boo faatoo ñu tasaare ko, dañ koy jaay, dañ koy wanteer, dañ koy wanteer jaay ko, après mu jeex. Yow léegi loo bàyyi fii? Yow ban jeexital nga bàyyi fii? Moo tax ma ne leen mag ñii ngeen gis ñuy jënd ay bërëb di fa tabax jumaa, xam nañ ne ci kanam tuuti du ñu gis bërëb bu ñu tabax jumaa. Kon kay li fi nekk nañ ko occupé, def ko néeg Yàlla. Bu jaree yaatal ñu di ko yaatal, bu jaree yokk ñu di ko yokk. Waaye buñ ko fi bàyyee, seytaane ñëw jënd ko, def koy immeuble, lu neex waaye def, yoral koppar, def koy magasin, kum neex nga jël ko def ko dépôt, kenn du xam la nga fay denc. Guddi ngay ñëw wàcce ko, guddi ngay ñëw jël si ko, say bunt yu mag nga yor ak sa kànnaar, kenn xamul la ne ci biir. Kon espace yi nañ ko jël ngir lan? Borom ba muy sàggu barab bii, jaamu Yàlla rekk ko taxoon a jóg, te bëggoon ñoo dimbale ba ñu bañ fi nekk di yaakaar nit. Ndax nit moom boo ko yaakaaree da ngay tardé, da lay tardeel, ndax mënulu la dara. Ragal nit it jaru ko, ndax kenn mënulul kenn dara. Yàlla sunu boroom moo nu mën a taxaw, moo nu mën a aar. Sëriñ Tuubaa loolu la xamoon ba fàggul ñu barab bu mel nii, ba ñun ñëpp ñu am tawféexu nekk fi, mu nekk fii ci biir moom ak njabootam. Loolu nañ koy bàyyi xel ci mboolem yëngu-yëngu yi nga xam ne dañ koy def. Léegi nag dama bëgg ñu wax ci kii ñuy wax naar bi, carte gii ñuy carte ci téléphone bi, ak koo xam ne xam nga loraange gi ci nekk, parce que bëri na ci dëkk bi de te dafa yàgg. Xam nga li grave mooy ci téléphone la nekk, ci téléphone la nekk. Te fii moom ñun dañoo am habitude, foo ñu fekk ñu ngi sëgg ci suñu téléphone bi. Lañ cay seet nag, la ca am njëriñ dëgg dëgg bëriwul nag. Dëgg dëgg boo toogee ci jataay sax, vidéo yi gars yi wane ak kàddu yi ñuy déglu mooy kàddu ñi jëmul fenn nag. Man démb rek xaw ma kan la, dugg naa ci, yegg si naa ci benn bërëb rek, mais nuyoo rek, mu ne ma: "Mais yow ndax dégg nga li diw wax?" Ma ne ko: "Diw ci lan noonu?" Mu ne: "Ah waa ndaje mi amoon xaw ma fan, dégg nga lim ci wax?" Ma ne ko: "Mais man loolu lu sama yoon ak lim ci wax moom, lu ci yoonam?" Nga xam ne loolu lañ bëgg a def débat ci kooku mu naan diw la, maanaam du kenn rek, mooy ci ñi nga xam ne dañuy wër di wax comme man rek, te li ñuy wax dara du leen ci leer, te seen i yitte bopp dong nga leen tax a jóg. 33 976 09 09. Waaye xbet carte gii bëgg naa nit ñi, même ñi nga xam ne jot nañ cee dund sax ba mu lor leen, ay waay nañ ci yee nit ñi, te fexe nag kilifa yi nag, kilifa yi wax ci nag. Am na sama benn mbokk buy wax lu xoromu, nee na tere yi ñuy tere sax, képp ku ñëwati di yëgle màggal sax, dañ la war a joxaale tere yi, ne la boo demee na fës, na fësaale ci yëgle bi. 33 976 09 09, mbokk mi, bismillah.
Waaw.
Bismillah.
Jox leen siyaar baax.
Ku baax kooku?
Aliou Seck, ndongo Sëñ Abdou Khadre, Touba Mbusoobe.
Abdou Seck, ana waa Touba Mbusoobe?
Aliou Seck, waaw.
Aliou, ana waa Touba Mbusoobe?
Ñu ngi fi rek di bëgg Sëñ Touba ak lu ñu toogee Touba.
Aliou Seck, xam nga xbet, xam nga ko?
Man tey bi ma ko déggee damaa tiit sax.
Ah déet, lii ni mu yàggee fii nga naan.
Bi ma déggee nga wax ko damaa tiit laa.
Déet, mais lii yàgg na fi.
Waaw, moom musiba bu mënee am ci téléphone yi kay, nel kon nga ne réew mi tas na rek. Ndax gone yi koo romb ma nga yor téléphone di ca sëgg rek, te doo xam ci luñ ne. Gone yeeg jigéen ñeeg mag ñi ñàkk fayda yëpp, koo ci gis mu sëgg ci téléphone nga ne day téléphone wala day vocal.
Ah, carte gi daal ci Carte gi daal ci téléphone bi la nekk.
Nekk booba xamante waa ji ñu ne. Ah.
Te da ngay carte ci match yi am ci àddina bi rek.
Ay, Yàlla ci Yàlla musal ab jàmm.
Ah.
Ma ne Yàlla ci Yàlla musal ñun waa Touba.
Ah waaye mu ngi ne xuus ci dëkk bi nga wax, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Waay sëñ Aliou yooyu.
Réew mi tas na de.
Yow.
Dégg nga.
Yaay nag naar bi lañ koy wooyee, nee naa leen nag man lu tax ngeen ko wooyee naar bi.
Yow de waroo ko war a nangu ñu koy tuddee naar bi sax, nga naa Amar nga son.
Loolu kay lu garaaw la boobu.
Yow kay say wut sa wet moom.
Day na waar de.
Naar bi daal moom sëñ bi.
Kon yow daal yaa ngi koy doog a dégg.
Nañ ko ba wóor na Cheikh Abdou Khadre, maa ngi koy doog a dégg tey.
Ah, yàgg na fi nag. Gaa yi ngi ci loru, gaa yi ngi ci loru de, gaa yi ngi ci loru de.
Dëgg waaw, moom kay lu bon kay fu mu am. Moom sëñ bi. Yàlla nañu Yàlla sàmmal boppam rek.
Amiin waay Seck.
Ndax moom lu xew lu ne moom mi ngi mel ni gaa yi royoon gala gileem ak yonent Yàlla Saalihu ko rek. Ñay seetaan ñu day nekkoon ñëpp a bokk musiba mi.
Wallaay wallaay.
Ndax xam nga ne jox ñu jox la place nga sonn ci place ba ñu jox la ko nga di ca liggéey.
Ah.
Borom place ba yaakaar na jox la ko dem bitim réew wala mu ne feneen di la seetaan.
Ndeysaan waaw.
Nga jël capitalam bépp yàqate ko ba mu yàqu te doo ko fay dara.
Nga te yàqoo ko fenn fu lu ci ay carte.
Yàqoo ko fenn fu mat a xam nga sëñ bi loolu ñaaw na trop.
Waaw, doy na waar de.
Am na ñoo xam ne ñi sax dama Yàlla baal dañu yor alal comme ay bokk yoo xam ne dañ leen war a dimbali ci liggéey.
Waaw.
Waaye fekk na jaar na ñoom fu mel noonu wala ñu jaar fa ak seeni bokk.
Eh waay.
Ba tax duñ la mën a defal dara.
Ah, loolu nag da ngay yàqu yàqalaat ñu bëri.
Lu ci bëree bëri loolu da ciy am.
Ah, Yàlla nañ ci Yàlla musal waay.
Ah, bu loolu jàllee nag maa ngi sant Yàlla bu baax di gërëm sëñ Modou Lo Ngabou. Ndax lii nga xam ne wax na ko. Man ba ma ko dalee wax yàgg na. Ñii ne ci dëkk bii naan dañuy faj ne dañuy faj fajuñu kenn. Ndax ñi ci ëpp na ma Yàlla baal ay caaxaankat la ñuy doon. Nekk ci ruq di woote ay jigéen di la fa fekk ak i gone nga di leen nax di jël seen alal. Yow mas ngaa gis yow benn fajkat boo xam ne bii bala laa nit a gis nga fay ko ba noppi. Bala laa nit a gis da lay fay moom ba noppi door lay gis.
Man de Xanaa léegi borom kër yi leen di loué.
Comme ni ko waxee léegi. Waaw.
Xanaa dinañ ko bàyyi ñoom.
Ñoom ñoo ko tey sax ñoom daanaka nag boo seet da nga naan ñu leen ko luyee ñoom ñoo ma ko ànd.
Waaw,
parce que nit boo ko luyee kër ren ba déwén.
Waaw kay
nga gis ay nit di dugg ak a génn tam leeral na yow lii ñuy dugg ak a génn jaaduwul. War nga koo woo moom ci boppam ne ko waa sa waay yow mbir mi moom nu mu demee. Su la waxee lu dal sa xel nga bàyyi ko, bu la waxul dal sa xel nga génne ko sa kër.
Jërëjëf Seck, jërëjëf.
Defe nga mën ngaa gis naan ñëw leen ma faj leen. Loolu réew mi jàngoro ku ne jàngoro joo tudd ñu ne mën nañ ko faj. Ah, jàngoro joo tudd ñu ne mën nañ koo faj. Fi mu ne gone yi ngay dégg ñu dem ci jàng yi ñu naan ñi ngay jamanteeg ñi ngi jam seen bopp yëpp ñoom ñoo leen koy teg.
Yàlla baax na.
Ndax dañ leen di jox ay ndomba ñu di ko takk wala ñu jox leen ay sunguf yi ñuy sangoo.
Doy na waar.
Ñu naan tul na, bu ko defee ñu di ko seet seen morom yi ak di jam seen bopp di rey seen bopp rek.
Jërëjëf.
Nañ leen jële ci dëkk bii, man waxoon naa leen ko lu dul benn yoon du ñaari yoon te yomb nañoo génne dëkk bi jërul maanaam naan leen organiser jërul organiser.
Waaye ñun nañ leen bàyyi.
Faj jërul organiser kenn.
Waaye nañ leen bàyyi ñu.
Ku yor sa jàngoro feebar xam nga fa ngay fajoo ji, bu dee sëriñ la xam nga fa ngay fajoo ji, bu dee hôpital nga xam nga fa ngay jëm.
Jërëjëf.
Waaw, nañ bàyyi nit ñi ca génn dëkk bi complète, ndax daanaka boo ko déggee ñi ci ëpp ñu koy wax dëkkuñu ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne ñi man maa ngi xam naa leen. Kenn xam seeni ndey, xam maanaam xam seeni baay. Ñuy woote naan lu ne la ñuy faj lu ne, te giñ naa ci Cheikh Abdou Khadre Mbacké laa man ñoom ñu koy wax sa gëmuñu ko.
Jërëjëf.
Waaw, mboolem ñiy woote ne dañuy faj, ñoom ñiy woote billaay wallaay li ñuy wax gëmuñu ko. Ndax yow nit koo xam ne kii leer na ne moom hémorroïde la yor, biiram bi di am ngelaw, nga ñëw ne ko dégg nga sa biir bi, dégg nga sa waay dañ laa sol ngelaw, seytaane la ko def, ah lekk ci moom xaalis bu du jeex te du yàgg ba nga faj ko, loolu nit ku baax du ko def.
Sëñ Aliou.
Waaw.
Jërëjëf, sant nañ la baax.
Waaw, Yàlla doole xewal baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Seck, jërëjëf. Jërëjëf, ñu sant sëñ Aliou Seck bu baax a baax ci intervention boobu mu doon indi léegi rajo UCAB FM 103.5. Mbokk mi bismillah, bismillah, allo.
Amar, Amar.
Waaw, ku baax kooku?
Soxna Binta Kase la.
Waa kay Kase.
Amar, Amar.
Na nga def?
Noo ngi ñaanal sëñ Maam Mor mu yàgg fi loolu Mbàkke te wér.
Amiin waay.
Ba yeggale liggéey maam ak waajuram bi fa mu bëgg mu yegg fa.
Amiin waay.
Loolu nga wax, wax nga dëgg lool Amar. Am nañu ko seetlu wut de. Waaye am nañu ko seetlu. Ba ci xale yu ndaw yi sax dañ koy jàng.
De.
Ku mokkal dem.
Ce.
Tur wa la ñuy def nag, tur wañ koy tuddee du bokkanteeg la mu doon feneen, weneen tur lañ koy jaare. Man de mag laa, waaye damay toog fii sama buntu ko seen yor ab téléphone, ma ne ñii de carte leen bàyyi fii.
Ce.
Ñu naan ma loo ca xam, man leen dama koo xam, dama seen lee ñuy def carte la. Ndax am na borom biti bu ko doon jooy ni doomam la bàyyi ci bitigam, nekk te xaalis bépp carte na ko. Bi mu koy laata xam de ak boppam toj na mu door koo xam. Garabu garab yi ngay wax it ba tey am na, ndax hôpitalu Fann ndaamaatoog jan ndax di nga dégg ñu publicité kaay ñu faje.
Déedéet.
Déggoo benn hôpital dafa di woote kaay mu faj la de.
Déedéet.
Kon nag xam nga ñi koy wax ka mën a faj du woote. Benn jàngoro kenn nit mën naa faj fukki jàngoro ci doomu aadama.
Doy na waar.
Amut. Léegi ñoom ci seen bopp nag borom kër yi xam nañu ko, bëggub dërëm moo leen ci dugal, waaye dëkk Sëñ Tuubaa bi ku fi def lu defut it di nga ko gis.
Doy na waar. Macha Allah, jërëjëf.
Ndax xaalis bi ci boppam ngay carte carte xaalis it da ngay dellu ginnaaw, waaye doo avancé mukk ndax barkeel.
Jërëjëf.
Ku bëgg a yokk da ngay barkeel.
Macha Allah.
Man nag taalu bi sëñ Mara Touré ca Sew Touré, man a soxna Binta Kase Mbàkke.
Ah, sëñ Mara, waaw.
Waaw, Mara Touré sam mooy suñu sëriñ.
Ah waaw, sëñ Mara xam naa ko. sëñ Sew Touré, waaw.
Waaw, Mara Touré. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Nit ku baax, jërëjëf.
Amar Toujours maa nag damay bëgg a jokkoo ak yow ndax dama laa bëgg sama xol bi ndax Mara Touré.
Ndeysaan Kase, waaw, Mara, sëñ Mara de sunu kilifa la, sunu xarit la, macha Allah.
Wallaay wallaay.
Jërëjëf, jërëjëf Kase, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf Kassé Maba, ñu sant ko bu baax a baax. Rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam. Mbokk mi, bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Sëñ bi Amar, na nga def?
Allo. Maa ngi sant Yàlla bu baax waaye.
Ñoo leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Waaw, ku baax kooku. Ngay wàññi rajo bi.
Ab dong la bu dëkk Touba Kër Gol.
Waaw, wàññi rajo bi.
Waaw, léegi daal loolu nga wax moom. Waxal bu baax a baax a baax rek, ndax ñu tasaare na ci dëkk bi laa wax de. Beneen moom xawma ko, waaye dëkk bi moom tasaaroo na ci. Te daanaka amul solo. Toroxal nit ak yóbbu ko alkande ak sànje rek lay doon.
Dëgg la kay, walaay.
Waaye man li ma jaaxal mooy ñoo ñuy maaman yooyu ñuy tere ci dëkk bi. Kii ne léeg-léeg am na ci ñoo xam ne dañuy yolli ko di rocc ko di ko def xamu, waaye am na ci ñoo xam ne yaa léeg-léeg ma karfati ñeneen ñiy def ay publicité ci rajo benn ay benn benn bëriwul nag, waaye na meloon wàññi ko ne, waaye am na des na nag.
Dëgg la kay.
Ñay rocc ko nag di ko def nag, ñooñ lañ war a topp, kiiwaat leen wa yeesalaat ndigal li ne leen na ngeen ko moytu, ndax lu ne mën na leen cee fekk.
Dëgg la kay, dëgg la kay.
Waaw, ñu ñuy lor bari na lool. Man mii sama doomi bàyyi daaw xuma daaw jéeg lañ ko lor ci bon yu mel noonu yu ñu ko joxoon mu naan ba ca la jóge faatu dem.
Cey waay, doy na waar.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin waay.
Waxal bu baax rek, am na ñuy rocc ko léeg-léeg di kiiwaat de, di publicité waat ci suuf de.
Jërëjëf.
Am na ay rajo, xam naa du ma tudd benn rajo, waaye am na rajo yoo xam ne léeg-léeg nga dégg ko, bëreetul, wàññi ko nag loolu, waaye des na nag.
D'accord, incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf. Mouhamadou Lo, Touba Kër Gol.
Jërëjëf, nuyu ñu waa Kër Gol yëpp. Mouhamadou Lo, Touba Kër Gol la doon woote. Rajo UCAB FM 103.5, kaddu gi di bàyyi ko ci Ndam. Mbokk yi, ci seen jataay bi ñu duppee li mat waxtaane. Ku baax, bismillah.
Sëriñ Cheikh.
Ku baax kooku.
Ah, ñoo ngi lay nuyu, Mouhamadou Moustapha Thiam, Mbacke Bawol.
Akay Thiam.
Yow de, bu la ñëpp nit ñi doon déglu ak ñi mel ne yow, li fi am du am. Waaye li nga wax rek, nit ñi ñuy déglu di ci ëpp dañoo jot a déglu. Ñi jar a déglu mooy ñuy wax ci jumaay Sëñ Tuubaa ji, nga xam ne juddu taxu leen di wax, alal taxu leen di wax, te li ñuy wax xam nañ ko, maîtriser nañ ko. Buñ la traité ab thème ba jox la ko, da nga xam ne ci xam-xam dëgg lañ ko def. Waaye nit ñi dañuy fekk koo xam ne xamul dara wala li muy wax dara du ci dëgg, ñu di ko jox ay conférence ko. Maanaam conférence boo bëggee mbooloo mi ñëw te waxoo leen dëgg, mais nga woo fukki nit sax nga wax leen dëgg moo gën. Waaye woo nit ñi di leen wax dara loo xam ne dara du ci dëgg. Ah, loolu moo yàq nit ñi ba xale yi fi ne nii gëmatuñ Yàlla, toppatootuñ xam-xam, liiratuñ, xamuñu dëkk biñ nekk, xamuñu ki ñu àndal. Wii fii yi nga xam ne moom lañ def ci dëkk bi mu tasaaroo, ku ko fi def ku ne ba yeboo nga jëm koo dakkal, parce que réseaux sociaux yi ci la xale yi yàqoo fi mu ne. Xale yi yëpp yàqu nañ, nangootuñoo liggéey, nangootuñoo jàng, topp nañ réseaux sociaux yi. Te xale yi ñoo war a remplacer, ñoo war a yore réew mi.
Faaw ñu waajal leen de.
Lii ngay wax nag, ku la ci encouragé wul rek bëggul lu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Thiam, jërëjëf, ñu sant ko, ñuy nuyu mboolem waa Mbàkke Bawol, rajo UCAB FM 103.5. Mbokk mi, bismillah. Aleykum salaam. Allo.
Allo, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla ba.
Ibrahima Ka Taïf.
Ah.
Ibrahima Ka Taïf.
Sëñ Ibrahima Taïf.
Waaw.
Ibrahima Ka.
Waaw.
Ana waa Taïf?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Bismillah.
Waaw, loolu nga wax de, man maaman yi dafa doy waar. Da ngay dégg koo xam ne man am na koo xam ne dama ko yàgg dégg mu naan dama ñëw pour dimbali waa Touba rek, ñu bàyyi ko muy jàll ci rajo yi di dem. Ak koo xam ne kii danaan loo xam ne bu ma la ko defee de bala nga agsi, gars yi dañuy njëkkante sa bagage bi, te fekk moom muy publicité pour nit ñi ñëw. Nit ñoo war a yeewu.
Dëgg Yàlla moom doy na waar trop, loolu moom booy boo nga gën a wax bu baax a baax.
Jërëjëf Ka, jërëjëf.
Moom bari lu mu yàq lool moom. Carte gi nag xam naa dana naqaree xeex moom, loo xam ne nit ki téléphone am lay yor. Ah, dana yéeme de jamono yi moom. Xanaa gën a waxtaan ak ndaw ñi rek pour ñu soppe ko rek.
Waaw, Dëgg la kay Ka. Wallaay.
Waaw, jihaadu nafsi dong lay doon de, waaye moom xam naa dana naqaree liggéey.
Dëgg la kay Ka.
Baax na, jërëjëf waay.
Jërëjëf Ka, ñu sant ko bu baax, mi doon woote Taïf, rajo UCAB FM 103.5. Kaddu gi di bàyyi ko ci Touba Ndam, mbokk mi bismillah. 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 Waaw, mbokk mu de rëcc na moom. Yéen a ngi ànd ak rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam, 33 976 09 09. Mbokk mi bismillah. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ Cheikh, na nga def?
Maa ngi sant ku baax kooku.
Naka liggéey bi? Man de ndongo li wootee fii ci marché Ocass.
Marché Ocass.
Waaw, di leen sant bu baax rek, di rafetlu liggéey bi.
Ana waa marché Ocass?
Ah.
Ana waa marché Ocass?
Ñu ngi fi di sant bu baax a baax rek, sant sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di ñaanal sëñ Mamour mu yàgg te wér, di leen ñaanal jàmm. Waa ECAB ak Pape Saer. Man nag li ma doon kii, sëñ Cheikh, mooy lu mel ni ndigal loolu ñu joxe te sëñ Modou Lo joxe ko, jëlee ko ci sëñ bi. Dafa mel ni dama xamul yëgle gi dafa xaw a des ba léegi daal, rajo yi ñu ngi continuer di def loolu.
Te xam naa li may doog a tàmbali.
Ci rajo yi ci kaw dañ koo rafetlu, ku ne daal ne loolu day yeex nañ koo wax. Ndax daal di koy rafetlu ba jàllale ca kaw, ñu ne bu ñu defee loolu ba noppi rek rajo yi continuer. Man tey jii rek dégg naa ay rajo ci jox te niñ koy publicité dafa amut ay teggin. Publicité yi moo amut ay teggin. Ay wax wax joo xam ne daanaka ay gone di ko dégg, ay ndaw di ko dégg, ay jigéen ñu ne di ko dégg, loo xam ne nit mënoon naa dem ba kii sax te doo dégg ñu ko di ko jàllale ci rajo yi dëkk bi, te ñoom ñooñu fi nekk waa Touba luñ jubloo waxal. Ginnaaw waa Touba luñ jubloo waxal nag daal, rajo yooyu war nañoo wax ñu kii ci daal, waaye ba léegi daal rajo yi bàyyiwuñ ko.
Ay na li muy doog a tàmbali la
nag ba àddina bi ñëpp rafetlu ko nag, te boo déggee rajo yi ñu continuer di ko def. Loolu daal laa doon xam naa ñu ci mënoon a jàpp daal ñu wax leen ci ñu kii ko.
Jërëjëf, xam naa li muy doog a tàmbali la incha allah.
Waaw, rajo yi daal ba léegi ñu ngi continuer di ko def, damaa defe ne jar naa taxaw, ndax kuñ ne woon bàyyil nangam nga bàyyi ko. Ñun ñaa ngay kaas lu kii ca kaw di naqar lu xew ca kaw, loolu gënu dara gënu koo doy waar. Sëñ bi nee na tere nañ nangam ca Touba, nee nañ rajo nañ ko ba rajo yi continuer di ko def, ba tey jii rek nga dégg rajo yi di ko def. Loolu daal xaw naa doy waar wax dëgg Yàlla, ñu ngi jéggalu di leen siyaare.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Marché Ocass la doon woote. Rajo UCAB FM 103.5, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam. Bismillah ku baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaare bu baax.
Sëñ Ahmadul Xadim.
Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax.
Na nga def?
Ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax.
Ana waa Gédé?
Waa Gédé ngi fi rek, ñu sant Yàlla, alhamdulilah.
Ah.
Ñu ngi lay siyaar bu baax di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Amati na solo trop. Macha Allah. Yàlla Yàlla yokk wér gi.
Amiin, ñu bokk ko.
Sëñ Cheikh, xam nga say wax da nga ci jiital lu am solo. Mooy ni nga xam ni noonu la nga koy commencé ci waajur yi.
Waay.
Ba ca ñenn ci sëriñ si sax.
Dëgg la wallaay.
Ni nga xam ni noonu la ñuy xoole doomu aadama.
Dëgg la wallaay, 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 wallaay.
Nga xam ni yow bu fekkee ni amuloo, jàpp nga ni yow bokkuloo ci société bi.
Dëgg la waaw.
Maanaam fépp foo dem fu ne. Mooy xam kër kilifa la wala fu mën doon, boo fa tombee dajee ko am ku la ëpp am-am, kooku moom yaay toog xaar moom.
Dëgg la.
Waaye moom la ngeen fay wut yéen ñaar, moom moo la koy njëkk am.
Dëgg la wallaay.
Xam nga loolu tamit boo demee ci kër gi tamit waajur yi noonu.
Day indi problème.
Boo fa dëkkee sa nawle. Mu fi féete la kaw ci wàllu am-am. Yow moom daanaka tegukaay tànk lañ lay def.
Wallaahi.
Kër yu bari boo xam ne waxuma ñëpp nag, waaye lu gën a bari bokk ci li ñu yàññi kër. Léegi nag loolu moo dem ba ndaw ñi ñëpp jàpp ni kenn ku ci nekk yow lii sa première priorité mooy nga fexe ba am alal. Mais sëñ yow fekkee ne da ngaa juddu.
Alal rek.
Nga lim ba say juróom-ñaari maam. Am na ci sa maam yoo xam ne boo xoolee amuñu woon pënu welo.
Wallaay.
Buñ doon tukki benn mbubb la ñuy am. Seen dund yëpp. Seen gaal boo fa demee ñaari yére yu baax doo ko fa fekk. Ñu dund lu mat 80 at. Mais seen dund gépp ñu jagleel ko jaamu Yàlla.
Waaw.
Sëñ bi nga lim sa maam yooyu, nga ñëw yow nga judd yow nga ne yow forcément yow da nga war a nekk milliardaire. Léegi le problème moo lay dugal ci yu bari.
Loolo am de.
Loolu moo am parce que moo ñuy dugal ci yu bëree bëri. Léegi ndaw loo gis barki dem rek maa ngi koy waxtaan sama benn waay, ma ne ko boo xoolee léegi fi mu toll nii li ma remarqué mooy ndaw yi xale yi léegi nangootuñu jàng métier. Parce que jàpp nañ ni toog di jàng métier, nga toog 3 ans, 4 ans, 5 ans di jàng métier, pour loolu tardé sa bopp. Te pourtant lu am solo parce que du dégg naa ko sa biir wax parce que.
A xam ni Yàlla indiwu ko fi pour mu war a doon borom milliardaire.
Déedéet, dëgg, dëgg.
naan borom Moo tabax immeuble bee, 4x4 bee lay war.
Dëgg dëgg.
Yow pour yow boo amul loolu rek nekkoo doomu aadama. Li lay jox dignité. Loolu ci sa comportement lay doon, sa jikko yu rafet, sa ragal Yàlla, sa maanaam doylu doylu ci li la Yàlla dénk, nga yam ci loolu.
Dëgg dëgg.
Loolu nag moo amatul léegi. Jàpp gi dafay yàgg, parce que bu may fàttali yaa Serigne Saliou mos ngeen ko waxtaane foofu keroog, wax ngeen sax ba tudd ba ci am na ñu ko def ba ci biir Jumaay Tuubaa. Xam nga loolu tamit sëñ bi lu jar a taxaw la vraiment.
Lu wér nga wax de.
Waaw, loolu lu jar a taxaw la.
Lu wér nga wax de.
Bàyyi xel la. Boo xoolee dafay mel ni maanaam sax boo dégloo réaction yi ñuy def sax, dafay mel ni ñu bari sax yëguñu ko, baa ba bàyyiwuñu xel ci ñu seen njabootam ko def. Ba gis naa bii benn waay lu bu yàggul boo xam ne ndeysaan dama ko mujj yërëm sax, parce que soxnaam dafa am doom, mu ni moom jàpp na naar bi 500 000. Ngénte li mu dem jéem ko benn xaritam, xarit ba nag xam naa jébaane ko ci ngénte li, coow li jàpp sa waaye jàpp na naar bi 500 000, ñu ne lu tax ngénte li neex. Sëñ bi ñu ngénte ba teg 2 jours, liir ba génn àdduna. Yaay liir bi feebar. Léegi ñu wëlbati ko waat ni léegi di coowaat ni léegi waa ji dafa def xaalis bi mu defee bi mu géntee bi nangam nangam moo léwul. Xam nga loolu.
Si
Kooku léegi bu demee, parce que xañal mën naa am feebaru jigéen ndaw si sax ak wàcc liggéeyu liir ba ci ndogalu Yàlla la. Waaye nag liñ naan tombee waral ay ga.
Wallaay.
Parce que siiwal na boppam. Ñëm ko siiwal, ñooñu siiwal ko, ñu indi ko coow la jàpp kaw jàpp suuf, moom muy jàppan yaakaar ne moo rey gaynde gi.
Dégg nga de.
Xam nga loolu sëñ bi vraiment.
Lu doy waar, lu doy waar la, lu doy waar la.
Doy waar a ngi noonu noo xam ne sëñ bi nit ñi dafay mel ni ñoom defatuñ attention ci Dundi lu lew ni mu amee si doomu aadama.
Déedéet. Déedéet.
Ñàkk dundi lu lew ni mu amee ci ni mu amee solo ci ab jullit.
Wallaay.
Dafay mel ni bàyyiwuñ xel loolu.
Ak wàkkiirlu ci Yàlla googu nga xam ne yaakaar Yàlla képp te doyloo ko. Xam ne sa wërsëg moom di nga ci jot, kenn mënu ko teree jot.
Kenn mënu waaye sëñ bi.
Bu dee ñëw it kenn mënu koo téye.
Kenn mënu ko waaye sëñ bi loolu nit ñi dafa mel ni bàyyiwuñ xel loolu de. Pour ñu jàpp nañ ni milliardaire bi nga xam ne moom am nay milliards di war ay oto 100 millions, kooku moom jàmbaarte moo ko may. Pourtant kooku ma ngay liggéey loo ku ko ëpp xam-xam fuuf, boo xam ne bu doon xam-xam dong la wala mën a liggéey rek. Kookaa koy ëppale fuuf.
Comme que gars yi bu ñu lay ñaanal dañ naan Yàlla nga bokk ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi, te man milliardaire ñooñu laa xamul fu ñu nekk.
Xam moo ko de, xam moo ko de, vraiment nag.
Jërëjëf.
Doy na waar daal, mais daal moom war nañu bàyyi xelaat, ñëpp war a xoolaat seen toogaay nag.
Wallaay dëgg la.
Ñu bàyyi xel ci ni nit ki waruloo ko xool ndax lan am bu mu yor bu mu lay jox.
Dëgg la.
Parce que nga ñàkkal fayda moroomu nitam ci wetam ngir lan?
Alors du dara. Du dara. Du dara.
Ñàkk bu mu ñàkk lu mu la jox.
Du dara.
Loolu moo ñu indil problème.
Wallaay.
Te gis nga buñ ci taxawu dina gën a doy waar. Parce que dëkk bi nag nañ bàyyi xel ci ni ndaw ñi amuñu luñ liggéey. Bu njëkkoon ci ay at ci gannaaw, moodu moodu yi ñoom daanaka lu ëppoon ci dëkk bi ñoom ñoo ko daan def.
Loolu dëgg la.
Ñoo daan jënd ordonnance yi. Ñoo daan jàppale mag ñi.
Waaw.
Seeni rakk ku ci man dara, ñu jéem laa fexe wutal la loo jàpp wala ñu daggal la paas nga dem dugg.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi jamono fépp la méttee. Kenn ku ne sa bopp nga tal. Léegi nag xale yaa ngi juddu, ñu ngi màgg di ñëw, te xoolal xale yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Tubaarkàlla macha Allah.
Am na ci ñoo xam ne sax jàpp nañ ne yooyu ñu daan def moo leen topp ba mënuñu am dara.
Voilà, très bien.
Xam nga aussi.
Léegi nag loolu nag il faut nag ku Yàlla dénk njaboot, nga fexe préparé wu ñoom, préparé ci ñoom, fexe ba def ay jikko yu baax ci ñoom, ñoo am ay jomb jomb.
Mais sëñ bi, njaboot kenn du ko fàggul wërsëg, wërsëg Yàlla koy fàggul nit ñi.
Rek loolu nag nit ñi xamuñu ko, jàpp na ni ñoom wërsëg ñoo ko war, ñoo koy fàggul.
Déedéet, loolu njuumte la, loolu njuumte la.
Moo tax it ñuy dugg ci ay tooxi doon rek.
Dëgg la, wala wax nga dëgg.
Parce que moom doy na war daal, mais waxtaan bi am na solo trop trop trop.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Carte boobu moom vraiment war nañ ci waxtaan, borom xut ñi xut ba ci jumaa yi.
Jërëjëf.
War naa àgg ci seeni nopp, ñuy wax ak nit ñi.
Dëgg la kay.
Parce que tamit buñ jàppee ni gone yu ndaw yi dong koy def tamit ñu ngi juum.
Dëgg la. Déedéet.
Sànq rek am na benn waay bi may woo naa ba dégg sa waa ji mi ngi waxtaan, mais loolu am na ay kilifa yoo xam ne ci
Wax na dëgg de.
Loolu seen moom dong la ñuy liggéey.
Dëgg la de.
Kon nag loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Waaw, ay kilifa yoo xam ne bu ñu la ko waxoon sax da ngay waar, wallaay.
Di rafetlu émission bi baax.
Jërëjëf, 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 jërëjëf sëñ Ahmadul Khadim. Waaw, wax na dëgg de, wax na dëgg de, wax na dëgg de. Yëf yi daal dafa doy waar li gars yi naan waaw njaaga bañee ca mbanjaxaan nga cey waay ki la war a tere bu dee waaw ku baax, bisimilah.
Waaw, sëñ Mbaye.
Allo.
Ñu ngi lay ziar, allo.
Ku baax kooku?
Abdourahmane Gassama.
Sëñ Abdourahmane, fooy wootee?
Maa ngi woote Touba Lumbe.
Ana waa Touba Lumbe?
Ñëpp ñu ngi ci jàmm.
Naar bi yegg si na Touba Lumbe?
Ah.
Naar bi ñëwagul Touba Lumbe?
Ndaaj bi naar bi kay yaakaar naa raatale na Touba ba mu daj. Touba raatale na ko ba mu daj.
Ey.
Waaye nag sëñ Pape, yow ku war a wax nga. Ndax yéen ñu mel ne yéen rek yéen a war a wax ci rajo yi. Ndax li ngeen wax amal na réew mi njëriñ, te wax dëgg yàlla mit amal na dëkk bi njëriñ. Man de sëñ bi dama ne woon maanaam lim yi nga tere yi nga xam ne sëñ bi da koo tere ci Touba. Allo.
Yow lañ déglu, waaw.
Tere yi nga xam ne sëñ bi da koo tere ci Touba. Man de su ma amoon dogal rajo bu nekk ci Touba boo xëyee suba bala ngaa def dara boo tere yi ñu tere ci Touba da nga ko lim ba pare soog a wax leneen.
Dëgg la kay, wala yaa nga dëgg, xalaat la.
Ba mu waaw, ba mu sax ci yi ba ñëpp di ko dégg biir sa bañ xam ne lii sëñ bi ñor na xomm sëñ bi.
Dëgg la kay wala.
Waaw, parce que bu weesoo yéen ñooñu ñu ko fi wax bëriwut de.
Te
Bu weesoo rajo Picap, beneen rajo bu fi nekk di dem di lim tere yi tere sëñ bi bëriwut.
Yàlla baax na.
Te Touba maanaam UCAB mooy rajo bi nga xamante ni mboolem émission bu ñu fiy def amal na réew, amal na dëkk bi njëriñ, amal réew mi njëriñ.
Jërëjëf Gassama.
Gisuma fi benn émission bu ñu fiy def boo xam ne dañ naan intérêt yi rajo bi la. Émission bu ñu fi def rek intérêt yi réew mi la, intérêt yi dëkk bi la.
Jërëjëf Gassama.
Waaw, yéen nag dëgg yàlla am yàlla na leen yàlla fay.
Ñu bokk lépp incha allah.
Rajo bi yàlla na jëm ci kanam.
Jërëjëf.
Fu waay toll fu ne di ko jox nopp di ko déglu, ndax la nga ciy déglu mooy dugg ci sa xol ba segg la bon la ca nekk def ci lu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, carte gi nag moom xam naa ne pour mu dañ fi moom du yomb de.
Du yomb waay.
Ndax loo xam da ngay dox sa téléphone bu yàgg ñoo la ko sënd daal la koy sànni nga xool. Ñoo la boo defee nangam ak nangam am nangam.
Dëgg la kay wallaay.
Ah, nga jël sa def ca loo xam ne yow waroon koo mën a yóbbu sax sa kër ñu jëriñoo ko, nga def ko fa sawaay ñu ne ko fuuf. Ah, métti na de.
Doy na waar.
Waaw, te wërsëg it wax dëgg yàlla am yàlla moom moo koy mooñaale nit. Du judd bu rafet, du judd bu rëy.
Loolu wér na wallaay wallaay.
Waaw, ñun ñi buur na yàlla bi may nekk Kaolack dëkkoon nañu koñ ci koñ bi ma dëkkoon, amoon na kër goo xam ne woon naa bu ñu daan fubal nii. Rajo bu suñ bal buñ ko mosaan a dóor nii ci tabaxi néeg yi day fukk néeg ya.
Te yàlla.
Wallaay, ndax tabax kii la woon néeg ba néegu sàkket yi nii.
Ndeysaan.
Waaye tey ñoom ñooñee wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke koñ ba yëpp mën nañ leen a jënd.
Macha allah, mu ngoog.
Waaw, kon nga xam ne wërsëg moom du judd bu rëy, du judd bu rafet. Yàlla moo koy mooñaale ak doomu aadama.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp nag, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal Sëñ Muntaxa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ziare sëñ Abdoulaye Sall bu baax, di ziare sëñ Xaas Mbay Mbàkke Bawol, gëj naa koo dégg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi, defal leen ko. Rajo bi daal yàlla na jëm ca kanam.
Jërëjëf, ñu sant ko baax, nuyu ñu waa Touba Lumbe gépp. Touba Lumbe la doon woote rajo UCAB FM 103.5, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam. Ku baax, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Incha allah.
Mbaa dara jot la.
Maa ngi lay ziar bu baax, ndongo si Abdoulaye.
Waa kay, ndongo si Abdoulaye, naa def.
Waaw, di ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ñaanal bu baax kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér.
Amiin, amiin.
Ba yéen ci nga leen am na ko ci liggéey suñu Tuubaa lépp mu def seen ànd ko moom, di ko ñaanal njaboot suñu Tuubaa gépp.
Amiin.
Di ñaan it yàlla def jàmm ci réew mi ak ci mboolem adduna bi ci barke Seexul Xadiim. Di rafetlu jotaay bu baax a baax. Mu mel ni loolu nga xam ne ci wàllu li nga xamante ni sëñ Modou Lo doon na ko leeral, muy déclaration boobu mu defoon jëme ko ci maaman yi ak communiqué yi nga xam ne ñu ngi koy def ci rajo yooyu. Waaw, defe naa ni Pape Seer yàgg na ko indi fii ci rajo bi, yow it yàgg nga cee wax. Waaw, kon day wane ni kon kilifa yi ñu ngi bàyyi xel ma jotaay yi ak li nga xamante ni moom la fi askan wi di jaj di jaarale. Mu mel ni ay point yu bare bare léeg-léeg da nga jékki-jékki rek gis ñu génne ab point. Kon loolu mooy xam ne kon ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, te defe naa ñun ñëpp loolu moo nu tax de di wax ak di jëkk, muy lépp loo xamante ne rek loo xam ne jëkkul ci dëkk bi, yelloowul ak dëkk bi, ñu su fexe ba loolu saafara. Waaw, ndax jamono yi nga dégg naa sëñ Mourou Mbaye Ndiaye boobu sax li amagul moom mu def émission bu am solo wax dëgg yàlla. Waaw, ba jël ci ay responsabilité moom wax ne moom loolu moom du ko def te tamit dem na ba bu jëloon ci ay responsabilité yoo xamante ne daa wax dëgg yàlla yu kii la, te defe naa kenn ku ne nekk te la ngay liggéey tamit nag noonu rek soon nga jaw para boo gisee loo xam ne jëkkul, rafetul, te tax nga ne tamit day lor, te tamit bokkul ci loo xamante ne loi bi nangu na ko. Ndax démb dégg naa ci Pape Seer moo wax ni maanaam am ko ko laaj ni ko ndax man damay gis fajkat yi ma tubaab yi duñ ko def, mu ne loi bi da koo tere, te ni mu ko teree ñooñu noonu la ko ma teree ñëpp daal.
Dëgg la.
Waaw, kon ne xam nga ni kon loolu moom kon day wane ni kon ñi nga xamante ne ñoo yore wàllu yoon ñoom it kon am nañ ci taxawaay boo xam ne war nañ ci jàppale ma sëriñ bi kon.
Dëgg la.
Waaw, li nga xamante ne tamit moom nga kii tamit muy expert bi, muy naar bi ko loo xam ne moom lu mu la may mën na laa xañ lu ko ëpp. Kooku moom defe naa du ëpp utukaay kon.
Waaw, ëpp doole ndax bu la mayee benn tey fukk mën na la ko ma xañ tey ëllëg. Kon nag loolu jar naa moytu bu baax a baax. Yàlla na suñu borom defal ak dégg ak topp, ñu bokk ci ñuy defal sëriñ bi dëkk bi. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Ndongo Cheikh Abdou Lahad, ñu sant ko bu baax a baax. Rajo UCAB FM 103.5, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam. Xam naa dañuy jël sunu auditeur bu mujj, waxtu wi mat na, mu yëkkatil ñu jataay bi. Mbokk mi, bismillah, bismillah.
Allo.
Allo.
Maa ngi ziar bu baax.
Ku baax kooku nag?
Abdou Lahad.
Sëñ Abdou Lahad.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Fooy wootee?
Mariana 4.
Ayca, bismillah, yow la ñuy déglu.
Ñu ngi rafetlu jotaay bi bu baax a baax. Comme wàllum naar boobu ngeen di wax.
Waaw, xam nga ci dara, daa mel ne xam nga ci dara de.
Waaw, man Yàlla maa dimbali may suivre football lu bari.
Ah.
Ba ci ni may suivre football noonu, léeg-léeg nit day ñëw yaakaar ne.
Waaw.
Man sama bopp maa ngi koy siyee.
Ah.
Te Yàlla xam na ne ak ma koo sori ngir suivre gu may suivre football tax na man ku nekk léeg-léeg nit day ñëw yaakaar ne maa saa ñaar nga jàpp ci naar beeg yooyu noonu. Te Yàlla xam na ne application bi ñu koy duggee nekkul sama téléphone man. Waaye nag ñu bari ngi ciy perte seenum xaalis moom.
Dégg naa loolu kay, wallaay.
Yàlla xam na ko, ñaar baa ñett ñu ne la dépôt ma Orange Money, Orange Money lii yéeme na daal moom. Xam nga nuñ ci war a mën a def nag, mais nag loo xamante ni nit ci téléphone am la yor.
Looloo doy waar.
Waaw kay, nga xam ne mën naa nekk di la romb suba ngoon di ko te yow doo ci xam dara.
Wallaay.
Man cee perte xaalis bu bari.
Wallaay.
Te ñoom ñu koy def duñ bàyyi xel loolu, ndax par jour lañ koy def. Buñ defee 500 bi wala 600 tourné fee, toogaat 2 jours suyewaat nga duñ ñoom seen bopp duñ xam ban ñaata lañ ci def.
Seetal lii rek say.
Waaw, yéeme na trop nag moom. Xam nga Li tax ñu naan naar bi nag, su ma juumul ki ko moom dañ ne ab naar la.
doy na waar. Waa, xam naa.
Léeg-léeg da ngay dégg ñu ne la saa ñaar nga joxe daayira tey, léeg-léeg gars yi dañ koy wax.
Ah.
Ñaar nga joxe daayira tey.
Ah, loolu la ñuy wax.
Wala ñu naan ana yóbbanteeb Qatar bi. Non, ligne bi lu ne da nga ko di dégg.
Ñu ne ñaata la joxe daayira tey.
Ana yóbbante bi.
Yóbbante Qatar bi.
Yaa ngi yéeme na affaire loo leen ci wax def na ci.
Mais
waaye sëriñ yooyu nag, wàllum sëriñ tarixa yeeg yooyu noonu moom sëriñ bi.
Waaw.
Ah, yàlla na Yàlla jëmale kanam rek bañ gën koo aay ci dëkk bi.
Amiin waay, amiin.
Par exemple garas daaru gii nii.
Waaw.
Xam nga am na benn publicité boobu dégg ku ñu naan la fi la nekk. Su ko daral ga.
Waaw.
Jamono yële ci ginnaaw. Benn commerçant.
Waaw.
Koo xam ne xam naa waa ji day liggéey ci place bi ñu koy yónnee ak yooyu noonu.
Waaw.
Ndekete xam mas na faa dem ba koy ñaanlu.
Waaw.
Ndeke sa waay ak ndoom bala ko jox.
Waaw.
Bi mu ko takkee léegi luñ ko yónnee xaalis.
Ah.
Mu jaar ci waa ji versé ko ko. Xam nga nuñ ko xam ne dañoo mujj affaire bi jaaxal gars yi nekk ca place ba.
Ah.
Dañ koo jox xaalis bi yónni ko topp ko. Digg bëccëg.
Ah.
Ci topp ko ba seen ko mu dugg fa. Ci lañ ko fekk jàppal police moo mujj jël si waa ji, mais Da ngay xëy suba, damaa xëy suba man déggaat publicité waa ji.
Da ngay seet. Waaw, loolu dafa wóorul, da ngay seet.
ci rajo yi. Yàlla xam na ko.
Loolu wóorul de. Da ngay seet.
Ci lañ doo xam ne kii lii moo ko waral, ci lañ ko laaje fi ne ndekete biñ ko tekkee la waaja ximuliku, biñ tekkee ndoom ak dafa ximuliku.
Da ngay seet.
Ci lañ ko laaje mu doog leen wax li xew.
Loolu xam nga ne wóorul dara loolu.
Mukk, mais côté naar bi daal nit ñaa ngi ciy defum xaalis bu bari.
Ah.
Naa bàyyi yeneen gars yi dugg, billahi ñëwee na. Mais man moom du ma ko joué moom, Yàlla xam na ko. Ma mën a bëgg football, léeg-léeg nga toog nii ba mu yàgg. Xam nga par exemple am na application xam boo bëggee xool information football yi.
Fa ngay dem.
Jëmmi application boobu dañ la koy indil ni pour yow nga dugg ci.
Ah, d'accord.
Mais man saa bu may dugg ci application nga xool fa match yi toll yooyu noonu ba dugg.
Waaw.
Bañ indil ma ko.
Waaw.
Xam nga dañ lay bindal pour boo bëggee bloqué mu jàll ak yooyu noonu, ma rek ma la bloqué bi mu jàll. Mais di ko joué wala muy da ko def sama programme bu joué moom xalaatuma ko.
Xalaatu du
Léeg-léeg nga toog nii mu mel ne dañ naan la joué lu ko, maanaam sama xel di ko ci def lu bari.
Te bu yàggee day mel ne drogue la.
Waaw kay, bu dee dong nga nag moom si bi am loo gëm tuuti nii rek moom Yàlla mën na la cee dimbali.
Waaw, dëgg la.
Bu dee ku bëggee ku mel ne man, oyof bopp ba mel ne man, daanaka bu ñëw rek daanaka da nga koy bëgg a suyee moom.
Macha Allah.
Yàlla na ci Yàlla muccal daal.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñun ñu waa Madiana 4 yëpp ñu sant ko bu baax, wax na lu am solo. Xam naa dañuy jël sunu auditeur bu mujj.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Cheikh.
Waaw, sëñ Cheikhouna.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi lay ziar bu baax, Sall.
Alhamdulilah.
Na nga def?
Ñoo ngi sant bu baax, amati na solo, amati na solo lool.
Yaa ngi topp waxtaan wi.
Waaw, maa ngi topp waxtaan wi. Yow moom wax dëgg Yàlla. Sa liggéey rëy na lool. Waaw, liggéey rëy na lool ndax sëñ bi moom, li may wax toujours rek, kenn ku nekk am na foo ko mën a liggéeyale. Waaw, du caagee ni jël sa gopp wala jël sa semmiñ dem gori wala nekk ca tool ya dong la ñuy liggéey wala jël sa poos joxe. Waaye xalaat yu rafet yoo xam ne yu defar la itam dara jiitu ko ci.
Ndax ay xalaat moom lu am solo la. Àdduna xalaat a koy doxal. Lépp lu sotti rek ci ay xalaat la jaare ba sotti.
Dëgg la kay.
Yi nga xamee ne yaa ngi koy wax nag, fléau la boo xam ne bii maanaam li ñu gis ci lor ji.
Waaw.
Li ci nëbbu moo ëpp fuuf.
Waaw, loolu de wér na, wax nga dëgg de Mbacke.
Li ci nëbbu moo ëpp fuuf fuuf, ndax bu ñu xoolee côté matériel bi, mais jikko yi muy yàq.
Waaw kay, wallaahi.
Ak ni muy déformé ki koy def.
Oh.
Ba mujj mi mel ni doonatul woon moom, ndax drogue la.
Dëgg la, drogue la kay, wallaay wallaay.
Te boo seetee yow am na loo xam ci boo déggee, boo demee ci Europe ak dëkk yu mag yi, fi nga xam ne fa la place yi carte yi ëpp, fa la crime yi ëpp.
Waaw waaw waaw.
Waaw, fa la crime yi ëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax loolu boo ko tàmmee, boo ko amul noo def, da ngay il faut nga wuti xaalis.
Da lay jaral lu ne.
Da lay jaral, te boo tàmmee carte googu, il faut nga da ngay dem ba mujj egg ci passé côté passé kii boobu sax ñëw ba da nga koy passé. Te léegi mën na gis nga yaa boo fàttalikoo, biñ fi daa def ay carte mariage yi bii gaañ bii bi, da ngay gis jigéen joo xam ne ji dañ yor dépense am dem ca marché ba carte fa bañ ba dépense ba ñu di ko.
Wax nga dëgg.
Ah alors amoon na fi.
Si, loolu wér na, wér na.
Waaw, carte moom mooy ndey ñaawteef yi.
Crime moo koy indi daanaka.
Ndax boo ko defee daana mën ngaa def lu nekk.
Dëgg la kay, wallaay dëgg.
Ab carte kat, maanaam nit ku baax di tàmbale ci carte, lu bon lu ne mën na caa egg.
Mais ndaw yi ci nekk nag ak ndaw yoo xam ne sax ay kilifa lañu war a doon ëllëg aussi.
Mais ak loolu la kooku wax ne am na ko la wax ne léegi ay kilifa ay lu nekk ci am, parce que Problème bi itam mooy li ko waral suñu Cheikh mooy alal ji nga xam ne dañ koo def moom daanaka moom la ñuy jaamu léegi.
Non, wax na dëgg. Wax na dëgg. Waaw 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 waaw.
Waaw. Nit nag bu fekkente ne da ngay jaamu alal, lépp loo ko may rek daanaka da nga koy maanaam noo ko amee rek ngay xool, doo ko moyens yi doo ko xool.
Naa am rek.
Loolu waaw, na am rek. Loolu mooy moo tax wax ñu ci wax am na solo lool, na ko ñëpp bàyyi xel. Te itam ci kër ñi wax itam ci kër yi itam ñor njaboot yi.
Waaw.
Di leen contrôler.
Wallaay wallaay.
Waaw, di leen contrôler, di leen yar, di waxtaan ak ñoom.
Wallaay.
Waaw, surtout di waxtaan ak ñoom.
Te bañ a
parce que yor ak njaboot te da waxtaan ak ñoom, bàyyi leen ci.
Seetaan leen rek.
Ci luñ nekk. Loolu tam di seet, di contrôler seen i comportement ak ni ñuy doxee ak ñi ñuy àndal.
Dëgg la.
Ah, façon ni ñuy àndal ak fi ñuy fréquenté, loolu lépp ku am ak njaboot war nga koy xool.
Te bañ di leen beddi. Waaw, jël jël Waaw.
Mooy waxtaan, xam nga xam nga boo leen dee waxtaan. Boo leen dee waxtaan ak ñoom, di kaf ak ñoom, di xam ci lañ nekke.
Miinal leen.
Di leen dimbali boo leen tane.
Dëgg la kay, wallaay.
Di leen dimbali boo leen tane. Loolu mooy côté boobu laa ci doon wax. Bi ci des mooy affaire garab yi.
Waaw.
Man wax naa ko sëñ Modou Lo barki dem, man bi may nekk amee benn responsabilité ci diisoo.
Waaw.
Mor Talla Fall may déglu, mosuma nangu benn publicité jàll.
Ah oui, ah oui.
Yàgg na ba parce que les ma 10 ans.
Dëgg la,
Benn publicité musuma nangoo jàll. Ba léegi ñu koy def itam dañoo topp seen bakkan, mais xam nañ ne du dëgg. Ndax publicité boo xam ne bii boo dégluloo ñay def ay témoignages ci biir, am na ci loo xam ne day mat 10 at.
Wallahi.
Ki ñuy benn bande bi la ñuy teg. Ah, loolu sëñ bi, loolu xam nga ne loolu moom ni xel waaw.
Doy na waar, doy na waar.
Fi may mujjee nag mooy dëkk bi ñor na lool lool, waaye sëñ Cheikh, suñ mbedd mi daa mel dañ ko fàtte te dara jóg fi, mbedd mi baaxagul ba léegi, mbedd mi jëm ci jumaa ji.
Mooy Mbedd ma, waaw, mbedd moomu moom, mbedd ba tuyau bi tojoon ba léegi defaruñ ko.
Mbedd de ndox maa nga fa te da mel dañ ko fàtte. Te itam nag man li ma ci gën a yéem, xam nga sakk nañ tuyau bi.
Waaw.
Fi mu ne suñ côté yi yëpp ma depuis ba ñu waragul ba léegi dañuy root. Te fàtte nañ ko. Ay kilifaa ngi fi nekk yoo xam ni xalaatuñu yëkkati seen làmmiñ di wax.
Te te tuyau boobu moo leen doon may ndox.
Waaye dañuy Tuyau bi, xam nga font bi ci suuf dañ mooy font mag bi dañ ko dagg. Buñ ko daggee mooy moo jaar nii jëm Jëm di.
Dëgg la. Dëgg la, moo fa jaar jëm di.
Buñ ko bouchonné, xam nga léegi fi mu ne arrêté nañ ndox mi léegi ba pare nag foofu damaa jël sax ñu man ñàkk ndox gi, man mën naa muñ ñàkk ndox gi lépp, waaye mbedd mi ni mu mel jàkkaarloog jumaa ji ni mu mel, loolu mooy metti sama xol.
Rafetul de, rafetul de boobu rafetul.
Te itam sëñ Cheikh, li ma jaaxal mooy ñi ko seq, su fekkente ne dañoo tële,
Waaw.
nañ avouer solennellement ne dañoo tële.
Ba tey. Waaw, dëgg la, waaw.
Tàllal seen loxo ñu leen ëpp dara ñu defar ko.
Waaw, dëgg la, wallaay dëgg.
Waaye bàyyi ko nii, nit ñi di ko romb, nit ñi di ko photo, di ko dugal ci fi nii, jékkul, jaaduwul ci dëkk bi ak ni mu jegee jumaa ji. Te kenn ku nekk bu seet nga dégg ñuy wax yoo xam ni kenn ku ne di wax ak yoo xam ni li lu gën a farata amul.
Wallaay wax nga dëgg, wallaay wax nga dëgg.
Kër sëñ Abdou Lahat a ngi nii, kër waa kër sëñ Touba yaa ngi nii, màggalu sëñ Laat gaa ngi jub si, nawet baa ngi jub si.
Dëgg la.
Te dafa mel ni fi ne man li ma sentir mooy génn nañ seen, maanaam gisatuma kenn ku ci wax, kenn ku jëf. Te itam problème bi fa mu toll woon bañ koy kifin fa la tolluwaat ba léegi.
Dëgg la.
Yow nag gis naa la, waaye gis naa la ngay sensibiliser di wax, gis naa la fu nekk nga dem fa di photo ko ki fi.
Defuñ ci dara.
Loolu Ba léegi problème la boo xam ne bu ñu ko bàyyi muy nelaw.
Waaw, parce que même
ñaaw na, fi la nit ñi, fi la ñuy jaar di julli ji.
Même boo seetloo
Oto yu bari fi la ñuy jaar, kenn mënatu fee jaar. Kër sëñ Sidi Mbàkke, buntu bi mu daa jaar ba ndaw bi dugg ci këram gi mënatu fee jaar. Ay weer a ngi mënu fee jaar.
Est-ce que xam nga fi ñu toll nii, bu ñu seetaanee day mel ni ñu def, yaa ngi gis booru kër sëñ Abdou Khadre gële.
Waaw.
Booru kër sëñ Mamor mu sëñ Mourtada. Yaa xam nga fi ma lay wax, mbedd mi.
Waaw, xam naa ko, waaw, xam naa ko, xam naa ko.
Gis nga foofu ni mu mel.
Waaw, xam naa ko.
Gis nga gannaaw kër sëñ Tuubaa gi ni mu mel.
Te itam gis nga sëñ
Léegi gis nga lii nii, lii nii. Lii nii. Lii nii. Man jaaxal na ma parce que lee noonu la meloon. Nit ñi wax ci ba tey. Ma nga nee ba tey.
Te itam sëñ
Lii aussi te jumaa ji symbole la.
Sëñ Cheikh, loo miin.
Waaw.
Day mujj dem ba mujj dootu doon dara ci yow.
Mais mu ngi noonu, loolu du yoon.
Gis nga nit ñi buñ ko miinee di ko jéggee que di ndox ma fay nekk day mel ni maanaam c'est naturel.
Ah.
Oto yi wëri. Day naturel ci yow, bu yàggee sax yow sa bopp dootoo koy jàpp problème.
Yaakaar naa boulevard de la République de kenn ñemewu ko faa def.
Mais sëñ bi, maanaam am na dëkk yoo xam ne ku ko fa defoon benn fan, benn fan, benn fan du ko fa am.
Dëgg la.
Mais dëkk Sëñ Tuubaa gii maanaam di nekk ci wetu jumaa ji.
Incha Allah.
Mbedd moo xam ne ci mbedd central la bokk, nga xam ne ci ëttu jumaa ji la bokk, ñu bàyyi ko nii ay weer mu mel nii.
Loolu yëpp Bu soobee Yàlla dinañ ci ñëw def ci jaaduwul kay.
kenn waxut lu ci jëm. Jëkkut, jaaduwut, Nañ ci jóg.
Wallaahi wax nga dëgg.
Bu kenn ki nekk dee xoolaan ñu ngi dugg ci yoo xam ni ak def yoo xam ni wallaahi laa
Lii ko gën a doon farata, dëgg la kay. Te nawet bët sebbi na, bët sebbi na.
Man jëlal naa ñàkk ndox ki nga xam ne kër kilifa yi fi nekk ñàkk nañ ko ndox te kenn du ci wax dara, waaye mbedd mi ni mel moo ñaaw.
Waaw, parce que ñoom mënuñoo wax.
Mbedd mi ni mel moo, waaw, mbedd mi ni mel moom moo ñaaw, kenn mënut fee jaar. Ah, loolu ñaaw na trop. Loolu daal laa ne woon naa la ko fàttali.
Macha Allah, jërëjëf.
Yow yaa ngi wax ci dëkk bi te itam xam naa ne Yàlla ak sëñ bi dong nga tax ngay wax, ndax fekkonte ne maanaam daa am looy ragal wala loo am looy wut, am na wax yoo xam ne doo ko wax, waaye nag boo wax bu fekkente ne da ngay wax te Yàlla tax ngay wax, wutoo ci, fayoo ci bor, lépp woo ci.
Jërëjëf.
La ngay wax dana dugg nit ñi, dana amal njëriñ nit ñi. Te itam mbedd moomu yow mën nga fi bañ a jaar daanaka, wala bul neexee mën ngaa tekki.
Jërëjëf.
Waaye nag dëkk bi moom dafa war a ñor ñëpp.
Dëgg la, dëgg la sax.
Dafa war a ñor ñëpp, ku ci gis maanaam am na loo xam da nga ko war a jàppee lu ne sa kër.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu daal laa bëggoon wax ko, maa ngi
Jërëjëf, kontaan nañ lool. Yow yaa ñuy yëkkatil jataay bi, xëy na bés du ñàkk ñu invité la ci jataay bi nag mu gën a yaatu. Jërëjëf sëñ Cheikhouna Sall, ñu sant ko bu baax, sëriñ Cheikhouna Sall, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Dafa mel ne nag maa ngi doon waaj a yëkkati jataay bi, waaye mel na ne am na kilifa yoo xam ne. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi doon waaj a yëkkati jataay, waaye am na geneen kilifa goo xam ne muy ñu ko ñàkk bañ a jël. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, yaa fadilatu Cheikh.
Serigne Moustapha Mbaye Sam.
Waaw, waa kay, Amar, Amar.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Naanu ko saalika aydan, Amar.
Yaa ngi déglu jataay bi.
Waaw, maa ngi doon topp jataay bi. Mu am solo lool nag. Ba weesu. Ndax bu ñu seetloo ay at ci gannaaw.
Waaw.
Xam naa léegi mu mat 5 at. Am na benn conférence bu ma doon def, ñu laaj ma ci ab laaj.
Waaw.
Ma waxoon ca ni problème bi fi mu jëm, buñ ko artuwul, di su ko mën a xiyaas. Ma waxoon ni ndax da ngay gis benn waay boo xam ne, nañ ma baal ci baat bi, day ne ci ab ruq ci koñ di fen. Waa koñ ba dong ñoo xam ni waa ji day fen. Nga gis benn borom rajo ñëw fekk ko ci koñ bi ni ko: "Yow sa fen wi siiwul, dama bëgg nga fay ma, ma fenal la ba waa addina ñëpp xam ne yaa fi dàq fen." Nii laa ko firee woon. Li ci gën a mitti nag mooy da ci am rajo yoo xam ne ay kilifaa ko moom, nga xam ne tey bu Yàlla may woon fan wu gudd sax mën nañoo bokk ci ñi yor Touba.
Dëgg la, walaay walaay.
Ñaari rajo képp ñoo ci bokkul ci Touba gi. Ñaari rajo mooy Sud FM ak rajo bii nga nekk nii. Ñoom dong ñoo ko fi nanguwul. Am na beneen émission bu ma doon def, benn ci publicité ñi nga xam ne dañuy publicité seeni produit.
Waaw.
Taamu woon sama émission ni émission Moustapha Mbaye Sam di ñëpp dañ koy diglu, su ma sañoon samay wax di ca jàll. Maanaam publicité ba di ca jàll.
Waaw.
Jamono booba dama leen waxoon ni ñaar da lay def, ñaar ñaar rek a mën a am. D'accord, publicité bi mën naa jàll ci sama émission, mais su publicité ba noppi, bala maa tàmbaliwaat genn kàddu, damay wax ni ki ngeen déggoon muy wax li wax lépp day fen, dara du ci dëgg.
Loolu.
Ñu ne ma loolu boo ko defee kon mu daw, ma ne kon nag nañ ko fi yemale.
Waaw, ndax boo noppee yaa ko dëggal moom.
Voilà, ma ne ko man am na ñu ma doyloo ñoo xam ne yaakaar nañ lu ma wax dëgg la.
Ndeysaan.
Kon kenn du jaarale sa publicité ci sama émission man.
Waaw, léegi sëñ bi, ñun suñu diggante ak sëñ bi ni mu meloon ci wóolu Yàlla, doyloo ko, ak ñun fi ñu bëgg a toll, loolu doy na waar de, sëñ Moussa.
Loolu mooy dox fu imaan bi ñu dugg. Gis nga dérive yi am suñu Seex, dérive yi dafa am ci diine ji, am ci culture bi, maanaam dérive yi fépp la am léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Te dara yóbbuwuñu ko lu dul dox fu imaan.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ndax bu fekkee ni yow da ngaa yaakaar ni ci publicité yooyu ci la sa wërsëg mën a bàyyi ko pour nga amee loo fayee courant wu facture rajo bi.
Ah, wallaay, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ñàkk ngëm Yàlla fi la toll.
Waaw, ak lim nar a
Parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam daa wax ni képp kenn ci yéen ko gis lu baax ba ni lu baax nga ne nit ña daw jëm ca, lu ñu fay ka doon def lu baax, danañ la fay lu ñu toll.
Waay la, wallaay.
Te zalika safaan bi la, boo gisee lu safaanoo ba ne lu safaanoo nga ne ñëpp daw jëm ca, ku ca jële bàkkaar yaag moomay bokk bàkkaar bi.
Loolu de warul moom.
Loolu moom falaa budda mënta ñàkk. Kon nag li am mooy dañoo war a delloo si waat suñu xel, sëñ Cheikh, ci ni Si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu dafa am lu mu jëmbatoon bàyyi fi.
Dëgg la.
Gis nga carte gi ngay wax nii.
Waaw.
Am na ay kilifa yu fi nekkoon yu bari alal, yu Yàlla mayoon alal.
Waaw.
Bi ñu faatoo, seen njaboot gi leen donn, donn société yi fi bàyyi woon, donn alal jooju, ñooñu dañ daan dem ba Paris. Carte gi Paris la jëkk a tàmbale, dañ daan dem ba Paris di dugg ci cyber yi, di carte ci alal jooju.
di Ma ngay seetli rek.
Am naa ci ay famille yu bari ñoo xam ne seeni waajur boroomi alal lañ doonoon, ay kilifa yu diine, seen doom daanañ carte ci loolu pour am alal. Nga xam ne danañ dem ba mujj ñoom liñ doon am ci société ba sax danañ ko lekk ba mu jeex bay lebaat. Pour wax la ni carte gi lu fi yàgg la.
Lu fi yàgg la kay.
Donc pour jëlee ko fi nag.
Du yomb de.
Maa ngi félicité bu baax sëñ Modou Lo Ngabou ci film boobu mu def, waaye man ton bi mu ko waxee.
Waaw. Waaw.
Léeg-léeg ku sant Lo, ku sant Mbay, ni ma ko dama ko déggee, dama ko ne dama yaakaar ne ganaar yee la jàpp. Ton bi dafa woyof, da ko war na wax ci kàddu bu dëgër.
Bu gën a.
Bu noppi nag ñu wax borom rajo yi, gis nga ñi nekk ci quartier yi di fay ñu di leen publicité.
Waaw waaw waaw.
Daanaka xaw ngaa mën a wax ni defuñu dara. Nañ wax borom rajo yi ni leen ku leen indilee ci publicité, même bu la joxee milliard par jour, bu ko publicité.
Bu ko publicité, waaw.
Bu fekkee ni gëm nga sëñ Touba ak ragal Yàlla ci bàyyi nii waa ji lii muy wax dara du ci dëgg.
Ak ñiy luwe kër yi.
Voilà.
Ñooñu ñiy luwe kër yi it war nañoo xool ñi ñuy luwe seen kër yi tamit.
Waaw, ci kaw moom nit ñi moom mi ngi aju rek ci nit ki ngëm Yàllaam diggam ak Seexul Xadim radiyallahu anhu.
Waaye naa am xaalis rek.
Naa ko am rek mu sotti.
Nu ma ko amee baax na.
Wallahi alxasim, sëñ Cheikh, man am na ci yoo xam ne sax li ma ci xam lépp su ma ko waxee dañ naan waa ji boo rek leneen lañ koy gisee, fekk na loolu mooy li am.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Xoolal, am na mbokk mu fi mos a ñëw di ma yedd. Sëñ Cheikh.
Waaw.
Du benn waaye dawal na fii dégg may def émission boo xam ne rajo ba ma koy defee ma nga ci yoonu njaareem ba.
Waaw.
May dox di ko def, di doxi di ko def ba mujj émission bi di tardé, moom ci moom ba mu ko déggee dafa dawal 4x4 bu ñuy wax riim bu bees teq ñëw gaareel ma fii.
Bu amul kayit, waaw.
Ba amul kayit ni ma nag dama la ko jox ngeen nga di ko liggéeyal islam. Waaye nag oto bi nag riim la. Ma ne luy riim? Booba xamaguma luy riim. Mu ne ma riim mooy oto bu amuti kayit. Du génn rëddu Tuuba. Ma ne ko ah, man de sama ragal Yàlla xëy na yëggu ca. Waaye nag rus naa sëñ Tuuba mii moom ba duma ko romb mukk di war lu légal. Lu légal.
Waaw, ku mot a bàyyi xel loolu.
Kooku ruse naa ko sëñ Tuuba, donte man ragaluma Yàlla it. Rus naa romb sëñ Tuuba man di war loo xam ni mu sañ ci dëkkam bi ci justice, man ma di fi doxalinu injustice, loolu rus naa ko.
Lu mat a bàyyi xel la sëñ Tuuba moom.
Kooko loolu laa ko tontu, delloo ko oto ba mu dem.
Ca Yàlla.
Sëñ Tuuba daa waxoon ni dax maata yasra, daf ni xus maata yasra dax maata xasra. Sëñ Tuuba nee na lépp loo song mu jàpp ni jëlal sa wàll, lu jafe bàyyil.
Lépp loo song mu yomb.
Mu jafe baal.
Bu jafee bàyyil.
Lépp loo song mu jafe baal du sa wàll. Nee na loo song mu yomb jëlal.
Dëgg la.
Gis nga bi ma tontoo waa ji loolu mu taalaatu kaat kaatam dellu. Ba weeroo daataan jël si déwén jox nañ ma oto ba ñu kii.
Voilà, mu ngi noonu, mu ngoog, mu ngoog ce.
Léegi bu fekkente ni yow da ngaa war a bokk ci ñi nga xam ne tey fu ñu leen téye, yow yaa war a dem di intervenir, di wax ci lislaam, di wax ci njub, ba noppi nag li ngay wax ci lislaam ak li ngay wax ci njub, ku ñëw sa kër du ko fa fekk. Loolu sëñ bi dara jëru ko ci àddina.
Doy na waar kay.
Dara jëralu ma ko ci àddina. Loolu maa ngi koy fàttali ko Cheikh Muntaxa, Cheikh Mourtala mii tey bi Baye Sam génne àddina, moo yebal ndaw mu woosi ma. Ma fekk ko ci këram gii jàkkaarloog jumaa ji. Mooy tabaski ki mujj jiite ci àddina bañ tabaski ba ci suba sa. Bi ma dugg fii ci néeg bi, maa ngi ko fekk mu sàngoo mbalaanu moo xam ne minti couleur la, soonoo loxo ndey jooram. Ma dugg si rek mu ne ñokket jug duju ni ma innal ahda kaana, def ni ma innal ahda kaana mas'uula, innal ahda kaana mas'uula. Ba muy ñett yoon ma ne ko waaw Mbàkke, mun ma damaa bëggoon nga kile passeport bu may demee ci bitim réew ñu ànd nga kile loolu sa baay saam daan kile. Ma ne ko ah Mbàkke, man de bu ma sañoon laaj ci ndigal mu naa ma ne ko man day damaa mënta nekk ci biir lislaam di digle lu baax te ku ñëw saa kër doo ko fa fekk, di tere lu bon te ku ñëw saa kër fekk ko fa. Ba tax na boo ma joxee responsabilité bu toll ne may wax ci lislaam, kon de sama kër laay tàmbalee. Su ma demee kër ga ñaaray am benn ñu bàyyi lépp lu lislaam tere mbaa kër ga tas. Loola ba léegi may wax yow nii loolu laa gëm man fii ma toog nii.
Te loolu ku nekk war na ca bàyyi xel incha allah.
Nit dafa war a góorgóorlu kemtu lay kàttanam. Dëgg la nag ku parfait moom amul, waaye nag nga góorgóorlu
jéem rek te rus Sëñ Tuubaa ci yenn yi.
Yor ab rajo, nit ñëw indi la publicité bi wane ni lii muy wax dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, te ay nit dañ ciy lora ba noppi nga jël engagement di ko jàlleel ngir koomu sa àdduna, dara jëru ko.
nga di ko Nañ ci rus Sëñ Tuubaa.
Nañ ci rus Sëñ Tuubaa ñoom borom rajo yi, parce que ñee ñoom seen xaalis rek lañ yor di fay. Buñ gisatul suñ ko fayee, wax dëgg yàlla danañ arrêté.
Wallaay jërëjëf incha allah.
Parce que boo ñëwee fii mën naa la woon genn kër fii, benn waaye dafa ñëw di ma laaj ab fajkat. Ñi ma nee nañ ma sa boor yi la dëkk. Ma ne ko waa looy faju? Mu ni ma man daal damaa yore ndoxum siti ay at yi nii samay soxna mënuma ci dara, wax a wax ba yeggal. Ma ne ko ah bu dee loolu dong de jërul dem ci kenn. Demal boo demee wutal reen sàngam ak reen sàngam boo leen xooj di naan.
Waaw jaax na tàkk.
Mu dem di ko def. Wallahi moo dellu si waat fii ni ma sant naa yàlla bu baax. Ñu demaat ba yàgg mu dellu si waat fii ni ma am naa ngénte bu na nga ñëw ci tudd ma, dem naa ci tudd ma.
Macha allah, mu ngoog doy loo yàlla rek a wóor.
Li ma ci gën a métti te ma waxoon ko te nit ñi di ma jéem a jabulisee ak waa Sénégal mooy Cheikh Saliou Mbacké mu tedd mi ñu ciy tudd.
Waaw
ñi ëpp ci ñoom Serigne Saliou la ñuy tuddoo.
Waaw te dañoo
Loola li mu ci gën a métti te loolu laa waxee woon fii nii. Bari na ñoo xam ne nee na ñooy xel comme lañ jóge wàññi ko waat dugg ci ak njibar ba noppi di tuddoo ni Serigne Saliou woo leen defar, defaruwuñ. Nit ñi jël ko di ko jéem a jabulise naan sëñ Moustapha Mbaye Sam nee na Serigne Saliou mënta defar. Te man sëñ Saliou yar sama njabootu baay gépp.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Donc yooyu ay caaxaan la, nañ bàyyi li ñuy def.
Jërëjëf.
Serigne Saliou mi ñu ciy tudd laa bëgg nu ba ko.
Dëgg la.
Serigne Saliou ku koy tudd woo da ngay mel ni sëñ Bassirou Mbacké xel kom.
Macha allah, wallaay.
Wala boog nga mel ni ñoom Abo Kebe.
Sëñ Abo
Samp ay daara di jàngale, waaye boo yëngutu ci wàllum paj tegal fee sëñ Abo sëñ Saliou te nekk ci sa bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, kooku Serigne Moustapha Mbaye Sam, ñu sant ko bu baax a baax a baax. Yëkkati woon nañu jataay bi, waaye it mënuñu ko woon a ñàkk bañ a jël. Moo ak Serigne Cheikhouna Sall moom it wax na lu am solo. Kon jàpp naa ne loolu mu mujjee wax ci mbedd moomu daal war nañ cee jublu te defar ko. Waaw, war nañ cee jublu te defar ko, te it nag fekk si waat na yeneen mbedd yi mel noonu. Loolu nag incha allah war nañ koy fàttali waxtu wu nekk, ndax foofu du yoon, ndax foofu mooy Touba, foofu la Serigne Touba nekk, njabootug Serigne Touba gi wër ko. Kon foofu barab bu ñu mën a war a bàyyi xel la. Kon ñu ngi koy sant bu baax sëñ Cheikhouna Sall, di sant sëñ Moustapha Mbaye Sam, di sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci jataay bi, di leen jox dig daje ci beneen émission li ma ta waxtaane. Jërë ngeen jëf.